أجرا كبيرا.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole juróomi baat yi ñu Yàlla boole. Tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del si waat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen ci seen tafsirul Quran bi ngeen baaxoo am bët bu set rek ci waxtu wi, ànd ci ak leer ak jamono, rajo télévision bu Walfadjri. Al ustaas Hassan Diouf ak alxaaji ànd nañ ci liggéey bi di topp daaraay démb yi nga xam ne ñoo jur daaraay tay yi. Waaxu nañ ba Kawlax, lew na ñeseen, ca daaraay xalifa bu tedd ba Mawlaaya Xaaji Ibrahima Ñas, mi nga xam ne dundam lépp alquran la, ci jàngale ko, ci jàng ko, ci jëfee ko. Tànn fa benn ndongo bu ñuy tuddee Nasiru Juuf, mu war ñoo jàngal ayat yi ñi war a firi tey. Bismillah, Sëriñ Nasir, bismillah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارقات فرقا، فالملقيات ذكرا، عذرا أو نذرا. إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست، وإذا السماء فرجت، وإذا الجبال نسفت، وإذا الرسل أقتت، لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نهلك الأولين؟ ثم نتبعهم الآخرين. كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نخلقكم من ماء مهين، فجعلناه في قرار مكين، إلى قدر معلوم، فقدرنا فنعم القادرون. صدق الله العظيم.
Tabarakallahu, ayat yooyu Muhammad Nazir doon jàng, muy boppu suuratul mursalaati. Di ñaan Yàlla wàccee barkeeb alquran ci yow.
Wàccee ko ci say waajur, wàccee ko ci sëriñ daara bi def ayatul qur'aaniya yi ci yow. Yàlla dëgg ci loolu sax dugal ngi ci ñun ñëpp ak mbokki jullit yi topp tafsir bi fuñ mun di nekk ci àdduna bi, ak ñi nga xam ne sax toppuñu ko te nekk ay jullit rek, fuñ mën a nekk yàlla na barke bi wàcce seen kaw. Rawatina suñ mbokk yi nekk ci hôpitaux yi ak ñi nekk ci cellule prison yi, caabi féetee leen gannaaw, yal na Yàlla xettali leen ci barkeb Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ayaat yi mu doon jàng mooy bopp suratul mursalaati. Makka la wàcci, mi ngi wàcc gannaaw suratul insaan biñ doon jàng démb. Toftaloo gi nekk ci ñoom moo tax yonent bi ne nañ ko bàyyi foofu ñu toftaloo, ndax suratul insaan Yàlla ngi ci doon xamle ñay topp Yàlla te rafetal ko aljana lañ jëm, ñu doon mooy Yàlla te ba nekk ba dee ci tuubuñu safara lañ jëm. Yàlla yi dëggal loola nag ci saar wi ci ak mursalaati. Soo jëlee saar wi Makka la wàcci, 50 aaya la, 80 baat la, 800 xaraf ak 16 la. Lii la saar wi ëmb ci ay xuruuf ak ci ay kalimaat ak ci ay ayat. Saar wi nag dana gëñ commencement bi ci ay ngelaw, ngelaw yoo xam ne day toftaloo ba mel ni séqam fas, ni mu toftaloo Yàlla ngi gëñ. Dana gëñ ci ngelaw yu am doole yi nga xam ne day daane bâtiment yi, di daane garab yi. Moo tax mu ne ba mu waxee rek ne wal mursalaati urfan, mu ne fal asifaati asfan. Dana gëñ tamit ci ngelaw yi nga xam ne ñooy tasaare niir yi, niir wu góor wi mën a tëb niir wu jigéen wi rek Yàlla ji taw, kooku mooy wan naashiraati. Dana gëñ tamit ci aayay alquran yi Yàlla wàccee ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, muy teqale lu baax ak lu bon, teqale lu dagan ak lu xaraam. Waaye dana gëñ sax ci malaaka yi nga xam ne Jibril moo leen jiite, Yàlla jox ko ayatul qur'aan ya mu koy indil sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonantu bi ak yonantu ya ko jiitu woon tamit di ko jàngal seen xeet wa bañ mën a xam fi ñuy teg seen tànk. Yooyu ci lay gëñ. Mu ne lu tax ma ciy gëñ ci yëpp ak alquran ji, dama bëgg a dog ngant, ndax nit ñi su ma leen mbugaloon te yónni wu ma kenn ci ñoom yonantu, ñu ne ko ñu ne ma lawlaa arsalta ilayna rasulan. Moo tax mbugal du jiitu ndigal, ndigal lay jiitu, nga wuuteeg ndigal mbugal door a ñëw. Moo tax nit ku nekk bala nga koo yedd da nga koy laaj ndax message bi nga ko lancé jot na koom déet. Bu ko jotee ba pare nag te lam laaj jëfeewut ko, yoon door a dal ci kawam. Dana topp loola bu ci kanamee dana wax waylun yawma idin lil mukazzibina, tofal ca yam cay tofal waylun yëpp boo ko calculé ci saar wi 10 lay doon. Kon saar wi loolu la ëmbagum ñi départ ci. Moo tax sama borom ne bismillahi sos na ci tuddu turu buur bi, arrahmaani buur bay xewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna bi, arrahimi buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira, wal mursalaati man Yàlla maa ngi gën ci ngelaw yi di way toftaloo urfan ba mel ni séqam fas, fal aasifaati maa ngi gën ci ngelaw yi di way riddi asfan ak riddi di daane batimaaya, wan naashiraati maa ngi gën ci ngelaw yi di way tasaare niir ya pour Yàlla ji taw nasra, fal faariqaati maa ngi gëñ ci aayay alquran yi nga xam ne dañuy teqale dëgg ak fen, farqan ak teqale, fal mulqiyaati maa ngi gëñ ci malaaka yi nga xam ne ñooy sànni waxyu yooya jëmee ko ca yonantu bi zikran ak waxyu. Lu tax mu ne uzran ngir dog ngant, aw nusran ak ngir waare. Innama tuaduna li may gëñ mooy naka xam ne li nga xam ne def na dëxal leen ko la waaqi'un aji tabbi la. Li ma leen dëxal ci payoor mbaa ma dëxal leen ko ci mbugal mu nekk ci seen kanam lu bu xasam ba.
Fa ida nujumu, soo xamee ne nii effacé na leeru biddiw yi, tumisat, effacé na ko, istixaal la. Wa isa samaau, soo xamee ne nii xotteef na asamaan si, furijat, xotteef na ko. Wa idal jibaalu, soo xamee ne ni jëreef na doj yi, nusifat, jëreef na ko. Wa ida rusulu, soo xamee ne ni yonantu yi dajaleef na leen ñoom ñëpp ci benn place, uqitat, dajaleef na leen. Li ay yawmin, ngir bis, ujjilat, goog diiraleef na ko. Li yawmil fasli laa wax, mooy bisab teqale digga teqale ñi war a dem safara ak dem aljana. Wa ma adraka ma yawmul fasli, ana lëf lu màgg lan moo la xamal yawmul fasli? Kon gis nga lii ci la Yàllay gëñ. Gëñ na kon ci ngelaw yi, gëñ na ci alquran, gëñ na ci malaaka yi nga xam ne ñoo koy wàccee. Waaye tamit jawaabu xasam ba rek mooy ne li ma leen di dëhal mu nekk ci seen kanam ci ay mbugal yéen xéeféer yi dana am. Li ma leen di dëhal yéen jullit ñi ci ak payoor dana am. Dara mu kañ lay am nag? Bis bu àdduna bi tukki, mandarga ma mooy biddiw yi nekk fi ne ñum te leer dootut fa nekkati. Bu yàggee mu fàq biddiw yi ñuy daanuy tasaaru mel ni lamp yu toj. Su ko defee asamaan si ñu xotti ko, malaaka yi di wàcc di cippeelu, asamaan si mujj nooy nepp mel ni witteen wu ñu wulli. Su ko defee tamit nag doj yi ñi raase leen. Wa yasalunaka anil jibaali, nam ko waxee woon, mujj raase doj yi mu mokk rub, dootoo gisati dara. Yonentu yëpp ñi war leen a dajale nag, yonentu bi jiite leen. Su ko defee seede ñu, su paree ñun tamit ñi seede yonentu yi ne yow Yàlla, yonentu yi jotal nañ seen ak yonentu ga. Seen xeet wa mer ne ko ñii mënuñ ñee seede ndax ñoo leen jiitu. Ñu ne ko ah kay, mën nañ leen a seede, yaa wàcce ci ñun téere boo xam ne jàngal nañu seen histoire. Moo tax kon ñun yonentu bee ñuy seede, waaye ñun ñooy seede yeneen yonentu yi ci seen xeet ya. Yooya nag buñ ca teqee, buñ ca yeggee mooy bisab teqale ba. Keroog lay dëgg di teqale ko ak fen, keroog la seen losement, keroog la waa aljana di jël tamit seen losement. Moo tax mu tuddee ko yawmul fasli. Mi ngi commencé nag di dugg ci waylun waylun yi. Waylun waylun yi boo ko jëlee 10 la. Waylun gune lam cay tofal gannaaw maanaam moromam ma dékkut benn. Dara taxul nag mooy xemem loo ñu bëgg yiw ñu gën a góorgóorlu, ragal loo ñu nekk ca safaan ba ñu gën a jàjjeeku. Tarxiib la rek ak tarhiib. Moo tax mu andi waylun yooyu ba mat 10. Moo tax mu ne waylun xurwa ca safara. Keroog boobu lil mukazzibiina ñeel na way weddi yonantu yi. Alam nuhliki, ndax xalaguñu al awwalina ñu njëkk ñi. Summa nutbi'uhum, topp ñu tofal ca aaxarina ñu mujj ñi. Ñu njëkk ña weddi woon yonantu yëpp alag naa leen. Ñu mujj ña weddi yonantu yëpp tamit alag naa leen. Kazalika, naka noonu ma alagee ñu njëkk ña ak ñu mujj ña, nafaalu la ñuy def ñun Yàlla bil mujrimina ci kàccoor yi. Waylun xurwa ca safara. Yawma idin bisab keroog lil mukazzibiina ñeel na way weddi yonantu ya. Alam na ñu leen yéen ñiy weddi yonantu yi min maa in ci ndox mahinin mu xeebu te mooy toqantal ma niyu. Fa ja'alnaahu ñu def ko fi qaraarin ci sax, ci saxuwaay, makiinin bu ñoŋe, makiinin bu ñoŋel, fa'il bi maanaam maf'ul, ila qadrin mu jëm diir maalumin ba de buñ xam. Fa qadara naa nattale nañ ko, fa ni'ma baax na alqaadiruna way nattale na te mooy ñun Yàlla. Kon gis nga Yàlla ak ne xur wa ca safara Yàlla xadul na ko ña doon weddi yonantu ya. Yàlla di leen wan ci li paase. Waroon ngeen a mën a jàngetee ci li passé. Nit ku nekk dafa war a fàttaliku démbam ngir mën a liggéey tayam, ëllëgam mën a jag. Waaye nit ku amul démb doo am résultat wu tey. Mu ne maa alagoon nit ñu njëkk ña, te li taxoon ma alag leen xam ngeen leen. Kon tamit noonu ma alagee leen woon ñoom ñu njëkk ña ak ñu mujj, noonu la ne alagee yéen kàccoor yi bu ngeen ci saxee ak koo mën a doon. Waaye li ngeen di weddi Yàlla ngeen xalaatul rek. Waaye bu ngeen xam ngeen fi ngeen soqee ko ak fi ngeen di teeree, ngeen xam ne du leen tus, amu leen fi ak rëy gu ngeen di war a mën a weddee ñu baax ñii. Toqantal mën yu ngeen bàyyee ko kum takk nga raxasu. Fu ngeen di mujj mooy ak médd raxasu. Ñaari raxasit ku mu tiim waruloo bàkku. Ànd ak loolu lépp cabinet ngi fees tepp ci yow ngay doxaaleeg moom ci tuur ndox ci ay cabinet. Te ànd ak loolu xasawalut kenn, Yàlla may la ko ngay dox di dem.
Ak lim monte ci yow ak la ca nekk. Kon dëgg-dëgg koy rëy di fëgg sa dënaan xanaa xamoo ma, dañ laa war a laaj xanaa xamoo sa bopp. Loolu rek mooy wax ja. Aaya ji nag alquran moom fuñ ko jàngee kenn ku ne ne man lay wax. Benn ilimaan ruuxul bayaan koy nettali, mos naa jiite mbooloo. Ba mu jiitee mbooloo ma, benn waay bu tudd mujrim, ab kàccoor la, taxaw ca ak dara ju rëy, xamul dara. Ilimaan ja jeexal rek, fatiha ja teg ca ne alam nuhlikil awwalina, xanaa ñun Yàlla alagu ñu njëkk ña? Mu ne ay man ña maa ngi ci sàppe su njëkk ci fi ma nekk baaxul de. Arrière ba ca sàppe su mujj sa. Ilimaan tofal ca ne summa nutbi'uhumul axirina, mu ne yee fi ma nekk baaxut, mooy sàppe su mujj si. Ba mu ko defee nag daal di seet fu muy taxawaat ne naa kon nekk ca digg ba. Mu dégg ilimaan ja daanee aaya ja ne kadhalika naf'alu bil mujrimin, te moom mujrim la tudd rek, mu sol daal ya daw. Donte Yàlla waxut ak moom, waaye fekk moom lay wax. Alquran mooy téere boo xam ne buñ koy wax kenn ku nekk ne man lay gaarwaale, kii moom ci man dong ci la ne. Ndax ki ko bind mooy ki xam nit. Ki xam nit nag bu bindee téere mu jëm ci nit ñi, kenn ku ne da nga ci gis sa bopp. Ndax allah ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Léegi ma ngay continuer ca waylun ya. Léegi nag sama borom tofal ca ne maanaam waylun xur wa ca safara, waylun tatak mbugal yawma isin bisab keroog lil mukazzibiina ñeel ne way wedd yonantu ya. Alam naj'al ndax defuñu al kifaatan muy aji tàpp, muy aji tàpp ahyaa an ñu dund ña nga xam ne ña nga te nekk ca kawam, wa am waatan ak ñu dee ña nekk ca suufam. Suuf kon suuf maanaam Yàlla def na loolu mu tàpp ñaar, am na kuy dund ku ne ca kawam, am na ku dee ku nekk ca suufam. Wa jaal naa def nañ fiha ci suuf rawaasiya ay doj yu dëgër a dëgër, saamiqaatin ya di way yëkkatiku. Wa asqaynaakum nandal nañ leen maa an ndox furaatan may aji neex, xam ne day dog mar. Waylun xurwa ca safara yawma idin bisab keroog lil mukazzibiina ñeel na way intaliqoo boy leen ilaa ma kuntum jëm ci li ngeen nekkoon tukazibuna di weddi bihi ci moom. Intaliqoo boy leen ilaa zillin jëm ci ker zi salaasi su'abin, ker goo xam ne borom ñetti jubbu la. Safara bu tàkkee dëgg nekk safara bu am doole, ñetti jubbu ngay gis ci ay saxar. Ker goo xam ne laa zalilin duhul lu mën a keral ka ca kerlu ci tàngoor mi, dégg nga, wala yux nii du ko jañal mina lahabi ci jalangu. Innaha naka moom safara wa tarmi ma ngay sànni ay ma ngay sànni bi shararin ci ay ferñeent kal xasri yu mel ni ke étage ka annahu daanaka ferñeent laatun ay gëlëm lañ sufurun yu ñuul kuk, sufuru ji ñuul la ca namu. Kon gis nga Yàlla ngi wax ne xur wa ca safara xadul naa ko ñey weddi yonantu ya. Buñ xooloon rek xam ne waruñ maa weddi. Maa bind suuf tàllal ko, bu la neexee toog, bu la neexee tëdd, bu la neexee taxaw, bu la neexee daw. Loo fi yàgg-yàgg du la sàppi, loo fi yàgg-yàgg gën a yàgg rek nga bëgg a bëgg ci suuf. Suuf ma def ko muy ndab loo xam ne boo ko dëppee niiw yaa ngi ci biiram, nga dipparti ko ñuy dund ñu ngi ci biiram. Naam yaa ngi dox ci kaw ku dee, yaa ngi tëdd, mën naa am yaa ngi tëdd ci bàmmeelam nit. Su ko defee kon soo ko dippartee rek mu nekk dëkkuwaayu ñey dund ña, nga dëpp ko mu nekk dëkkuwaayu ñu dee ña. Bu ko defee tamit maa leen defal suuf, su ma ko bindoon noonu dana yëngatu ba du ngeen ci mën a dund. Ma dëgëralee ko ci ay doj yoo xam ne ñoo ko téye. Doj yooya suufee nañ lool ci suuf maanaam, waaye kawe nañ tamit nekk ay montagne ngeen leen di seen. Réew moo dem ak seen montagne yi bopp ya. Boo demee Europe montagne ya gën a bëri, nga dem Asie nag foofa la gën a bëree. Su ko defee tamit nag ma nandal leen ci ndox, te su ma téye woon sama ndox ma yéen ñëpp 4 waxtu fa fan gën caa bëri ñëpp dee, kenn sanguwut, kenn naanut, kenn toggut. Su boobaa kon ngeen xam ne ndox xéewal gu rëy la, waaye bëri gum bëree tax ñi miin ko ba tax na mi ngi mel ni du xéewal gu ñuy sant Yàlla. Waaye bu dox ñàkkoon si ngay xam ne dëgg-dëgg xéewal gu gën a rëy ndox amut. Te Yàlla ku baax ku bëri yërmande, lépp loo xam ne dafay jëriñ dund ak doomu aadama, nit ki mënut koo ñàkk rek da koy yombal. Lu mel ni tey jaww ji ñuy noyyi, ngelaw li, oxygène bi, kenn mënu koo ñàkk. Bu ñu ko doon Yàlla jaay kenn mënu koo jënd. Suuf si tey bu ñu ko doon Yàlla jaay kenn amut prix. Ndox mi tey bu ñu ko doon Yàlla jaay kenn amut prix. Waaye tamit bu ñu ko doon Yàlla jaay kenn amut prix. Kon lépp loo xamee ne day jëriñ nit te mënta ñàkk rek Yàlla da koy yombal, ñëpp yem ci. Su ko defee tamit mu ne kon booy leen yéen ñi doon weddi fu ngeen jëm safara, safara soo xam ne bu ñu ko taalee saxaar sa day def ñetti xaaj ñuul kook. Su ko defee nag safar soosa ferñeent ya muy sànni moo gën a rëy étage, étage boo xam ne R+20 lay doon. Ndaw kon de maanaam ferñeent ya rëy na.
Mu ne mi ngi mel ni gëlëm, gëlëm lañ xamoon ñoom ci lu rëy, moo doon seen Mercedes yi, mooy 4x4 yi, gëlëm yoo xam ne ña nga ñuul kukk. Moo tax mu ne waylun xur wa ca safara yawma idin bisab keroog. Lil mukazzibiina ñeel na way weddi yonantu ya. Haza bis bile yawmu laa yantiquuna mooy bis bi nga xam ne du ñu tudd, kenn du wax. Wala yusanu deefu digal lahum ñeexal leen fa yaatasiruuna ba ñuy ngàntalu, dañ leen dul wax loo sax ba ñuy ngàntalu. Waylun xur wa ca safara yawma idin bisab keroog lil mukazzibiina ñeel na way weddi ña. Haza bis bile yawmul fasli mooy bisab teqale dëgg ak fen. Jamaanaakum dagale nañ leen yéen ñu njëkk ña, wal awwalina ànd ak ñu mujj ña, yéen ñëpp ci mennam penc. Fa in kaana bu nekkee lakum ñeexal leen kaydun fexe, fa kii dooni fexel leen ma. Fa in ñeexal leen kaydun alkande mu nekk seen loxo, fa kii dooni alak leen ma. Waylun xur wa ca safara yawma isin bisab keroog lil mukazzibina ñeel ne way weddi ña. Ndax wax na safara nag ba ñëpp jàq. Safara soo xam ne ferñeent ya moo gën a rëy étage. Su ko defee ña cay dugg kenn du leen wax loo. Alquran kon àllaaxira ay étape la. Dana ci am foo xam ne danañ wax di ñu déglu leen. Am na foo xam ne kenn du leen wax loo. Ndax foofa bokk na ci buñ duggee ci biir safara danañ xettaliku, commencé di xettaliku. Yàlla ne ixsa'u fiha wala tukallimuni. Waaye waaye leneen leen nañ noppi ngeen camu leen ci biir buñ ma waxeeti. Su ko defee kon dana am étape yoo xam ne léeg-léeg ñi may leen ñuy wax, waaye la ñuy wax tamit kenn du ko dégg. Da ngay kuy ndànk la kuy ngàntalu la ku naan nasmaxu aw naqilu maa kunna fi ashaabi. Kon loolu foofa ña ngay wax, waaye am na ci étape yoo xam ne nag buñ ca yeggee kenn du wax. Loolu la namu ci haza yawmu laa yantiquuna. Dañ leen du digal sax ay malaaka yuy ñëw war leen ram wala ay yonantu, déedéet, ñii kay ñoom perte nañ rek. Yàlla nag bu ne safara ba ñëpp jàq, mu ne aljana tamit ba ñëpp bég. Aljana lay wax si nii. Moo tax mu ne innal muttaqiina naka way ragal Yàlla ña, ñoom aji nekk lañ ci ker goo xam ne dana leen mën a fegal tàngoor wi xuuteeg ñële, wa uyuunin ak i sewnde, su ko defee yoo xam ne dañ ca mën a naan nuñ ko bëggee, wa fawaakiha ak i fur wi. Arab yi dañoo bëgg fur wi, mimmaa yashtahun ci loo xam ne danañu faytu ko. Yàlla nañu nag kulloo lekk leen, washraboo ngeen naan, hani an mbir mu ngeen nekk ñu ñu ndokk, bi maa kuntum sababu la ngeen nekkoon taxmaloon di ko jëf. Tey maa ngi leen di félicité ci li ngeen doon def, payooram a ngi nii. Inna naka ñun Yàlla, kazalika naka noonu ñu faye waa aljana ci xéewal yooya, na gisi la ñuy faye al muhsinina. Waylun xurwa ca safara yawma isin bisab keroog lil mukazibina ñeel ne way weddi yonantu ya. Yàllaa ngi wax nag waa Màkka yi ne kulloo lekk leen, wata mattaxoo ngeen xéewlu ngeen bànneexu xalilan lu néew, innakum naka yéen mujrimuuna yéenay ñi xeyoo mbugalam Yàlla ca safara. Waylun xurwa ca safara yawma isin bisab keroog lil mukazibina ñeel ne way weddi yonantu ya. Wa ida qila neem waxeef na lahum ñeexal leen ne irka'u na ngeen julli, irka'u julli leen, laa yarka'u duñ nangoo julli. Moo tax man Yàlla tamit ma fayee leen safara. Waylun xurwa ca safara yawma isin lil mukazibina ñeel ne way weddi yonantu ya. Fa bi ay hadis xibaar ba'dahu gannaaw alquran yu'minuun dañuy gëm. Ku weddi alquran looy gëmati? Ndax miracle yi ñu war a gëmee yonantu bi yëpp alquran na ci gën a rëy. Yonantu beeg boppam 100 000 mu'jiza la am ak 70 000. 100 000 mu'jiza yëpp mi ngi ci alquran. Yeneen 70 000 yëpp nag door a tasaaroo ca jëmmam ja. Lii Yàlla def na ko ca tànkam ya. Bu daan dox lu place ba dëgër dëgër dafay mujj nooy. Bu doxee ci place bu nooy mu mujj xaw a dëgër. Nday day wax ne su ma nekkee sama dëgëraay bi léegi ma xuri ko dem safara, sama nooyaay bi léegi tey ma fakkastal ko dem safara. Wa in masha ala saxri saara saxru ka tiini, la maam Xalifa wax ca nuunu yàmba. Su ko defee tamit loola kon miracle la. Dox na tànkam ya miracle la. Dëgg na ci benn ëkk ak tàndarma gum daan xutba ca Madinatul Munawara. Booba jamono neexut. Yàlla dogal jamono neex mu xare ji, ñi tabax benn minbar mu toxalu ci àjjuma ji rek. Ba mu ne commencé xutba rek ñi dégg ëkk ak tàndarma ga jooy ba jàkk ji yëpp dégg ko. Yonent bi ñëw jël loxo, lu la métti? Mu ne ko sa xol tànk bu tedd bii nga ma daan teg ma ciy bànneexu, tey nga teggi ma ko di ko teg xeer wee, moom laa mënta muñ. Yonent bi nag ne ko tànnal ma jëmbat la fii nga nekk tàndarma guy jullit ñi lekk sa meññant, wala nga tànn ma jëmbat la bu ëllëgee ca aljanna jullit ñi lekk sa meññant. Moom ku mus la, mu ne ko tànn naa lii des ci liy jeex, àllaaxira laa bëgg, bëgguma àdduna dara. Bu ko defee yonent bi ne bu yowmal qiyaamee jullit ñi dañ lekk ca meññant ma, Yàlla nañ ca lekk. Kon tànkam bi noonu la demee. Doona dox ca Hira mu bañ a def na moromam yee def. Yonent bi rippi ko.
Yonantu moo nekk ci yow ak dëgg laa kon ak ñaari way shahid. Kon loola boo ko jëloon tànkam ba noona. Bët ya tamit miracle la, ndax moom da daan gis li ko féetee gannaaw comme ni muy gisee li ko féetee kanam. Bu mosaana rukkoo am ñu siggi te sa siggeegut, bu mosaana sujjoot am ñu sujjoot siggi te siggeegut, mu ne bu leen ma jiitooti ci rukkoo, bu leen ma jiitooti ci siggi, man kan maa ngi leen di gis yéen ñi nekk sama gannaaw comme ni may gisee ñi nekk sama kanam. Kon amutoon bëti gannaaw, waaye amoon na gis ak gannaaw. Naka noonu tamit Yàlla may na ko nopp ya, miracle la. Daana toog ba ci kanam mu ne asamaan a ngi yuuxu, maa ngi fii di ko dégg. Yuuxu amul benn place bu toll ni sebre lu dul malaaka nga fa nekk di sujjootal Yàlla. Kon ku toog fii di dégg la xew asamaan bay nettali loola, sa nopp ya miracle la. Waaye bët ba tamit noona, lu mu war a xool rek lay xool, du xool lu mu warta xool. Maa saaxal basaru wa maa taxaa, daana xool loo xam ne lu sore sori la. Naka noonu taflitam ya miracle la, daana fekk ku damm bu ko taflee rek mu delluwaat. Daana fekk tamit ku bëtam ba buqeeku comme te Qataadatu, mu ñëw jël bët ba teg ko ci loxoom nii carrément, ñaan ca la muy ñaan, placel ko ko. Bu sayru yu nee na bët booba ba nim dee mosta wànnentu, buy wànnentu ba laalu toon rek mooy wànnentu hatta mamaatihi najlaaw. Kon yaakaar naa ophtalmo yi ñuy wax yeggaguñ foofa. Mën nañoo xool sa kii ne sa bët bi dafa am lii, waaye nag bët boo xam ne borom ma ngi ko téye ci loxo nga delloowaat ko mu neex, loolu kenn yeggagut fa. Kon kenn du Sayyiduna Muhammad. Kon miracle am yooye boo ko doon topp 70,000 la yu tasaaroo ci jëmmam ji. Alquran moom kenn rek 100,000 miracle moo ca nekk. Kon saar woowa jeex na. Ña nga ca sooratu Naba'i. Muy bu arab waxee an naba u rek mooy solo bu màgg, xibaar bu rëy, loo xam ne mbamb la mu màgg, ku ne di ko wax. Ñu ne naba u ba mooy lan? Ñii ne alquran la, ñee ne déedéet mooy yónneeg yonantu bi la, ñenn ñe ne bis penc la. Ñi ne alquran la dañ ne qul huwa naba'un la alquran wax ci beneen aaya, naba'un azim antum anhu mu'ridun. Ñenn ña ne yawmal qiyaam la, ndax moom la wax ci saar wi. Bam ne rek amma yatasaaluuna ani naba'il azim, avant saar way jeex rek affaire yi àllaaxira lay wax. Kon ñu ne àllaaxira la. Lu ca mën a xam ñoom ñëpp mën na koo doon, ndax lii benn boo ci weddee naba u, naba oog yonantu bi, yónni gi ko Yàlla yónni, yow weddi nga lépp, weddi nga bis penc, weddi nga alquran. Soo weddee alquran, weddi nga bis penc, weddi nga yonantu bi. Kon yooyu yëpp mën na koo jamtalu. Yàlla nga cay wax nag àdduna beeg na muy tukkee, ndax saari Màkka yi moom toujours saar la yoo xam ne mbiri bis penc rek lay wax. Te saar la yoo xam ne dafay balaaxa ba dafay yéeme, ndax alquran moom lu la gën a jege suuf moo la gën a naqaree firi, ndax dafay ràbbaloo ci waa Màkka lay wax ak. Kon loolu lay wax si nii mooy suuratu saar la woowu 40 aaya la. Mi ngi nekk 100 baat ak 73. 900 xaraf la ak 70. Yàlla ngi ciy tëb rek di wax mbiram bis penci buy àdduna bi tukki. Moo tax mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna bi. Arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. An maa la woon. Mu jël maanaam nuun nga idxaam ko ci miim gi. Maa jooje mu xasaf ko nag, ndax xarfu jar wi ko tabbi. Waaye an maa la woon. Moo tax mu ne amma ana ci lan yatasaaluuna la ñuy laajante. Bu ko defee xani naba i ci solo al azimi bu màgg ba. Allazi ba nga xam ne hum ñoom muxtalifuuna way wuute lañ fii ca moom. Kàllaa mbir mi xoyo feehut ni ngeen ko xoyofalee. Kàllaa mbir mi demee hut ni ngeen ko yaakaaree. Sa ya'lamuuna xalse nañoo xam. Topp mbir mi demee hut ni ngeen ko yaakaaree. Dafa ko tëkiit, sa ya'lamuuna xalse nañoo xam. Alam naj'ali ndax defuñu ñun Yàlla al arda suuf mihaadan muy lal. Bu la neexee tëdd, bu la neexee toog. Wal jibaala ñi def doj yi awtaadan ñi ay daaj ñoo ko dëgëral. Wa xalaqnaakum ñi bind leen aswaajan ngeen nekk ay xeet, ñu góor ak ñu jigéen, ñu baax ak ñu bon. Wa ja'alnaa def nañu nawmakum seen nelaw subaatan muy noflaay. Loo sonn sonn boo nelawee 3 waxtu rek noppalu, bu nelaw amutoon dañ dee te fekk deewuñu. Wa ja'alnaa def nañu allayla guddi gi libaasan la cay xew bu ko Yàlla feeñaloon musiba xam. Wa ja'alnaa def nañu annahaara bëccëg bi maashan muy waxtu sàkku dundu.
Wa banay naa tabax nañ fawqakum seen kaw sab'an juróom-ñaari asamaan shidaadan yu dëgër. Wa jaal naa def nañ ci asamaan soosa siraajan kandiya wa haajan bay takkaa kon. Wa ansal naa wàccee nañ minal muxsiraati ci niir yi maa an ndox sajjaajan bay dotti haa kon. Li nuxrija ngir nañu génnee bihi ci ndox moomu habban pepp wa nabaatan ak gàncax wa jannaatin ak i tool alfaafan yu tàppaloo. Li ma leen xamal nag ina sab teqale ba kaana nekk na miiqaatan di waxtu rendez-vous war leen a fay yéen ñi def lu baax ak war a fay ñi def lu bon. Yow ma yunfaqu laa wax.
Seen loxo ya. Tey am na ñoo xam ne xaal boobu la ñuy dundee barsax. Ñoo xam ne tey maanaam seen benn cër manqué wutoon, waaye biñ demee barsaq dañoo mujj paralysé. Ñenn ñi seen loxo ya dafa dagg, ñenn ñi seen tànk ya dafa dagg. Xaal boobu nag la ñuy nekk ba war koo dekkee ëllëg. Ah, yonentu bi nag ba mu waxee loolu, Muaas laaj ko ne ko ñi nga xam ne bu ñu dekkee dañuy amee meloo golo. Mu ne ko ñooñu mooy doon rambaajkat yi. Képp kuy rambaaje nit ñi, di yàq diggante ñaar ñu juboo, jëkkër ak jabar, nit ak waajuram, nit ak mbokkam, nit ak dëkkandooram, toxalee wax fii, yóbbu wax fii ci xanam ak yàq, bu yowmal qiyaamee booy dekki da ngay amee meloo golo. Yonentu bee ko wax. Te rambaaje gën a xees ki jikko yi. Ruuxul bayaan bi mii moom laa tiim, mu ne benn waaye dafa bëggoon a jënd ab jaam. May jaay sama jaam bi de, waaye ku dëggu la nag. Mu ne ko sa jaam bi may jaay mbaa amul ayib? Mu ne ko ah kay, benn ayib dong la am, ku nangoo liggéey la, ku jàmbaar la, waaye benn ayib la am, ayibam mooy rambaajkat la. Mu ne ko loolu garaawut, mën naa koo tollare. Rambaaj rek kay jikkoom. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko loolu du problème, mën naa koo yore. Waaye nekk jikko yëpp rambaaj ci gën a yées. Mu nekk fa moom ak jabar ja ca kër ga. Mu toog ba ci kanam rek mu xoo soxna si ne ko sa borom kër gi dalaa andi ci kër gi waaye nobatut la, xelam ma ngi ci takk ñaareel, loolu maa ngi la koy xamal. Léegi boo fexee ba ut paaka daggal ma kawar gi, danaa la ci mën a liggéeyal ba nga xam ne dootul am ñaareel. Ah, mu ne ko waaw waaw, loolu kay danaa yomb na ma, bay bàyyi ba ñu ba mu tëdd nelaw rek ma dagg kawar ga. Mu dem gis tamit borom kër ga ne ko sa jabar ji soo moytuwut dana la rey, booy nelaw na nga bàyyi xel sa bopp nga wut fetal, de gis naa ne boo moytuwut dana mi ngi yore paaka dana la rey. Góor ga commencé nelaw jaaxaan rek ak pistolet bi, toog tuuti commencé mel ni kuy nelaw, jabar ja foo ne ma ngay nelaw, mu jël paaka ba bëgg a dagg kawar ga rek, mu jóg rek tiire ko balu fetal ba, mu doxee fa dee. Kon gis nga rambaajkat ba mu duggee ci kër ga la ko tas. Am na rambaajkat yoo xam ne kër gu ñu yendu mbaa ñu fanaan fa, kër ga dootuñu xamati jàmm, bu ñu fay bàyyee ko mu jaxasoo. Day ñëw fekk la nga toog sa néeg bi nangam, waaye yow néeg bi noo ci mën a dëkkee? Sa lal bi kenn xamul lu mu niru, sa armoire bi doo wax ak sa jëkkër ji mu jéem la consensuel nangam ak nangam ak nangam, xamoo sa bopp tamit. Sa jëkkër gi ñëw rek nga commencé ko tuur coow, andi ko loo xam ne attanut ko rek mu fase la. Dem ca kër ne sa jabar gi na nga ci bàyyi xel, rambaaj du jeex ci dëkk bi. Léegi nii ñëw ci ñëw ne ah, surtout téléphone yi léegi dafa yomb, fi nga toog lañ lay téléphoné. Yow de sa jëkkër toujours mu jaar fekk otoom bi, danaa ko gis muy gaare ci buntu kër nangam, man daal foog naa ne la muy dox leerut, fekk moom la muy wax a wóorul leerut rek, fekk waaja la muy wax moo leerut rek, fekk waaja la muy dox leer na. Kon yooyu yëpp rambaaj bokk na ci jikko yi gën a xées ci xeeti jikko yi. Noonu la ko yonent bi toppalee nag fukki xeet yi ñu war a mel, kenn ku ci nekk melokaan wa nga melokaan woon ba tax buñ la dekkilee nga am beneen façon melokaan. Lancement ba ca barsaq, su ko defee nga dekkee moom na jëm yowmal qiyaama. Kon nag ku bëgg a mukki ci jikko yooyu ci gàttal, ah, na nga fexe jikko jikko ju baax, def santaane lislaam yi, bàyyi ay tereem. Soo ëllëgee da nga mucc ci paralysé, da nga mucc tamit tabaarakallaahu ci gumba, da nga mucc tamit ci ak tëx, da nga mucc tamit ci ak muuma. Su ko defee tamit da nga mucc ci ñi nga xam ne buñ dekkee seen làmmiñ dafay bocceeku naanaam ci seen kanam, nga xam ne seen tànk dañ koy mën, da ngay mën dëgg seen làmmiñ ya. Yooyu yëpp yonent bi keroog ba ko Muaaz ibnu Jabal laajee, mu ne ko hee, laaj nga lu rëy de, fataatuuna afwaaj, di ko détaché par noonu ba mu jeex. Kon nag melokaan yooyu yëpp yal na Yàlla musal ñu ci. Yàlla ne buñ duggee safara duñ nelaw, te xam nga nelaw lu am solo la. Lu nit ki sonn sonn, su ko Yàlla roofee nelaw rek mu mujj maanaam noppaluwaat, amaat forme, lu mu bëgg a def def ko. Waaye bu nelaw amutoon danañ dee te fekk deewuñu. Kon nelaw lu am solo la. Waaye tamit mu ne bëccëg bi mooy waxtu sàkku dund, wuti dépense, guddi gi mooy waxtu nelaw. Ñaari kaaru Yàlla yi boo ko xuutee rek mu feeñ. Bis boo jëlee maanaam liggéeyab guddi bëgg a nelaw bëccëg, da nga xam ne nelaw yu guddi nelaw yu bëccëg mënu koo remplacer. Waaye da nga yëg ne tamit liggéeyab bëccëg liggéeyab guddi mënu koo remplacer. Ndax li Yàlla wax nii moo tax maa leen defal wa ja'alna layla libaasan wa ja'alna nahaara ma'ashan, benn mënu cee wutu sa morom.
Guddi gi moom boo sonnee 3 waxtu 4 boo koy nelaw rek, tabaarakallaahu wér, sa yaram wi am doole, nga amaat force, loo bëgg a def def ko. Waaye nit bu dul ñàkk nelaw, feebar yu bari mën naa dox ci moom. Médecin yi dañ nit ku nekk li gën a bëri ci lu mu war a mën a nelaw mooy 8 waxtu. La gën a néew ci li muy war a mën a nelaw mooy 6 waxtu. 6 waxtu boo ko du nelaw rek mën naa am lu muy feeñ ci sa dund gi. Waaye am na ñoo xam ne nag ñoom dee nañ te fekk ña ngay dund, 2 waxtu sax duñ ko nelaw ci guddi gi, li ci des yëpp dañ koy jaamu Yàlla. Rijalun fil xayaati lahum mamatun bima sabaru wa aysuhumul manaya. Koko boo ca yeggee dootoo xamati nelaw, sa nelaw gam-gaman rek lay doon. Kon loolu wax na ko. Ñu ne ko nag yow Yàlla bu ne laa ban borom xam-xam yi coow nañ ci. Ñu ne dafa ne laabisina fi ahqaaban, ahqaab mooy jama xuqub, te mooy xuqubu mooy 80 at. Waaw, léegi nag Yàlla jamoo ko jamoo taksiir. Ñu ne kon dafa mel ni seen mbugal ma am na àpp, buñ ca heggee mu jeex. Ñu ne déedéet, ahqaaban la wax de, da koo jamoo de ay jamono, ay jamono xamoo fu mu xem di. Te maanaam ay jamono yoo xam ne benn jamono ju nekk 80 at la. Te xam nga ne xat mu nekk 12 weer la, weer wu nekk 30 fan la, fan bu nekk ca àllaaxira junney junney xat la. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi te mu ne ahqaaban. Kon laabisiina ji, laabisiina fiha ahqaaban. Ñu ne waaw, boo demee Ibnu Abbas mu ne waa safara bu leen wóoree ne danañ sax safara lu toll ni jembaraay yi sax dañuy kontaan. Waaye nag dañuy xam ne boo xasee dugg safara foofa amul yemuwaay, dootuñ génnati mukk. Su ko defee tamit nag amul fenn fu muy xem, da koo waxee noonu ci waxin wi. Kon loolu la moom la leen wax. Ñu ne sax aaya jooju fol nañ ko, laabisina fi ahqaaban fa zuuqu falan naziidakum illa azaban moo ko folli. Muy tekki ne daal mbugalam safara ci waay, ndax mooy Yàlla yi amul mooy Yàlla gu gën a rëy kéeféer, waaye mbugalam Yàlla mi amul mbugalam Yàlla mu gën a rëy safara. Moo tax képp ku nekk kéeféer rek Yàlla mbugalee la safara, dootoo génnati. Su ko defee sama borom ne jasaa an muy fay ak fay, fay goo xam ne wifaaqan aji dëppoog laak seen jëf ya. Ñu ne ko lu tax? Mu ne innahum naka ñoom kaanoo nekkoon nañ laa yarjuuna duñu yaakaar xisaaban ak réglé, foogoon nañu kenn du leen réglé. Wa kazaboo weddi woon nañ bi ayatina suñ kaawteefi kizaab. Wa kulla shay'in lépp lëf ñun Yàlla takk nañ ko, ahsaynaahu takk nañ ko kitaaban ci téere. Léegi nag fa zuuqoo mos leen, falan naziidakum duñu dolli leen mukk ilaa azaban lu dul mbugal. Safara jeex na, ma ngay wax aljana. Inna lil muttaqina naka nekk aji nekk la ñeexal way ragal Yàlla ñi mafaasan ak texe. Xadaa'iqa ay tool laa wax, tooli jardin, wa anaaban ak ay raisin, wa kawaa'iba ak ay jongama yu yëkkati ko ci seesi ween, atraban ñoo xam ne ay maas la ñuy doon 33 at wala 14 at, wa kësan ak kaasi sàngara dihaaqan yu fees tepp. Te buñ duggee aljana laa yasma'uuna ci aljana laghwan waxi mbóosóor, wala kisaaban du caa kenn ak fen ak nar, doo fa wax kenn fen loola, kenn du fen loo timit sa morom. Jazaan muy fay min rabbika bàyyi ko sa borom. Fay ga lan la? Mu ne hatta an may la laa wax, xisaaban gu doy sëkk. Ku koy joxe nag rabbi samaawaati borom juróom-ñaari asamaan wal ardi ak juróom-ñaari suuf, wa maa baynahuma ak lu dox seen diggante. Kooka mooy kan? Mu ne arrahmaani mooy Yàlla. Koo defee laa yamliku ne amtit minu ci Yàlla xitaaban discours mooy wax, tontu Yàlla amu fa lu dul ku Yàlla digal mu wax rek. Te ka muy digal ñi wax ca moom tamit day nekk koo xam ne dañ koo baatab seede bi ñu war koo rammu. Yawma yaqumu, fàttalikul bis boobu dana taxaw, ar ruuxu Jibril wal malaikatu ak malaaka yi, su ko defee saffan mbir mu ñu def ay sàppe. Laa yatakallamuna duñ wax foofa ila man azina, lu dul koo xam ne digal na ko, digal na la ñeel ko rahmaanu Yàlla. Te tamit waqaala mu wax sawaaban wax ju jub. Waqaala kay kañ kañi muy digal tamit ñi war a wax ca moom dafay nekk koo xam ne waqaala waxoon na sawaaban laa ilaha illallah wala yashfauna illa liman irtada. Ku dul loola kenn du wax ci moom. Zalikal yawmu boobale bis alxaq mooy bis bu sax ba. Fa man saa ko mu neex ittaxas na jàpp ila rabbi ak dellu. Innaa naka ñun Yàlla anzarnaakum waar nañ leen azaban ci mbugal xariban mu jege sore tudde. Yawma yanzuru bis boobu dana gis almaru camsi maa qaddamat la nga xam ne jiital na ko yaddaahu ñaari loxoom. Wa yaqul dana wax alkaafiru xéeféer bi yaa laytanii xelante woon na man kuntu ma mujj rek turaaban di suuf ndax ma xem fi. Kon saar waa ngoog, Yàlla nee na waa aljaana maa ngi leen di fayee texe mafaasan bi maanaam fawsan. Foofa mooy ay tool, arab yi dañoo bëgg ay tool, tooli jardin. Su ko defee lépp nekk kar garab ya rabbaloo.
Ngay xéwlu ca ker ga, di xéwlu ca meññant ma. Yàlla ak jongama yam joxe, mu ne wa kawaa'iba atraban. Sàngara sa arab dañ koo bëgg, te sàngara soosa boo ko naanee sa xel du yàqu, doo saaga kenn, doo tuur ndox. Waaye waxoon naa la ko, sàngara àdduna boo ko naanee sa bopp bi métti, nga naan ko jàllar bi ku maanaam waccu, nga naan ko sa xel mi dem, nga saaga ku la ëpp doole, nga naan ko tuur sa bopp ndox. Ñeent yi mënoo teqali koog moom. Waaye foofa nag laa yasma'uuna fiihaa laghwan wala kizaaban gi ñu ne soo naanee sàngara soosa doo fenloo kenn. Dana bëri na sàngara àdduna nga naan la man la fuuf wax nga ne ko waxoo dëgg di kayang kayangi. Foofa nag boo naanee sàngara ba kenn du fenloo kenn, àllaaxira amul loola. Yàlla nee na maa leen di faye fay goo xam ne ak may lay doon, kuñ may da nga ne doy na sëkk. Yàlla dana la maye maye may ba nga ne ko doy na sëkk, soxlaatuma dara. Ki koy joxe mooy Yàlla. Su ko defee nag bis la boobu mu ne ruuxu, ba mu ne ruuxu kay dugg na ci malaaka yi, waaye Jibril dafa gën a tedd ci malaaka yi, moo tax mu njëkk koo tudd, doora dal malaaka yëpp nag moom mu duggaale ci biir malaaka yi. Su ko defee ngi def ay sàppe foofa nag kenn du fa wax xanaa ku Yàlla digal. Man sa lazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Te kay wax tamit ñi war a wax ca moom mooy ku illallahu. Yàlla ne malaaka yi, yonantu yi, waliyu yi, borom xam-xam yi, dem leen ngeen ramm kooka. Su ko defee nag kooka door a mën a dugg aljana. Boo gisee mu ne yaa laytanii kuntu turaban, aaya ji wane na ne Adama yey na Iblis. Iblis mii doon xeeb suuf, ba Yàlla bindee Adama ci suuf ne ko sujootal ko, mu ne ko naka laay sujootalee lëndëm gi? Yaa ngi ko bind ci ban muy lëndëm, man nga bind ma ci safara may leer. Xalaqtanii min naar wa xalaqtahu min tiin. Ah, man ta nekk. Waaye yawmal qiyaam ba Yàlla dagale bàyyi ma yëpp, yonentu bee ko wax, xar yeeg bëy yeeg nag yeeg golo yeeg yëpp danañ daje ci pencam Yàlla ma. Bépp koo xamee ne nii ngay maandoog Yàlla, gàtt bu ci amoon béjjën ba tax nga mbëkk sa morom bu amutoon béjjën, Yàlla xeeñ la sa béjjën ya, saxal ko béjjën mu fayu ni nga ko mbëkkee woon. Boo ko jamoon mu fay la ca jamu jam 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 ba. Suñu fayantoo ba pare nag, Yàlla soppi leen suuf, ñoom seen mbir foofu lay xem. Amul dugg aljaana, amul dugg safara, lu dul ya ca Yàlla tànn ñi war a dem aljaana di bànneexal waa aljaana ci seen naaqatallaahi wa suqyaaha yu mel noona, ak hudhud bi Yàlla joxoon maanaam yonentu Yàlla Suleymaan ak gëléem ak yonentu Yàlla Muhammad ga, rab yooyu nga xam ne set nañ ne nañ dem aljana. Bu ñu soppeekoo suuf nag, xéeféer yëpp dañuy saalik, ña ngi leen jéng war leen dugal safara. Ñoom tamit ñu ne ah, yaa laytanii kuntu turaban, yellanti woon ñu nekk suuf ndax suñ mbir mi xem fii. Yàlla ne déedéet de, du ngeen nekk suuf de. Kon gis nga Iblis, Adama xëy na ko. Lu tax fii waxu ne yaa laytanii kuntu naaran, waaye dafa ne yaa laytanii kuntu turaban? Kon suufa gën a suufa fuuf. Suuf laaj ko maanaam promoteur yi nga xam ne dañuy jaay ay terrain, suuf loo ko dénk buy benn xat mu delloo la fukkam. Nga jënd terrain bi tey 5 million, teg 2 xat 4 xat jaayee ko 15 millions wala 50 millions. Waaye nag safara loo ko dénk mu yàqu ko. Soo fi jëloon sa xaalis bi dénk ko safara si, léegi mu lakk lépp te yoonam nekkut ca. Kon suuf du maanaam safara, suuf du moromam. Nga jël suuf dénk ko sa jiw wi, xam ne benn leket nga ko def, mu ne yaa ma dénkoon benn leket, tey ma delloo la ba sa xol sedd, danaa la delloo sarsey ngooñ yu bari pour sa xar yeeg sa bëy yi ak sa nag yi. Tey ma delloo la mbaami gerte yu bari nga dem takki soxna ak tabax sa kër gi. Yaa ma dénkoon benn kiwu dugub bu tuuti, ah, tey ma fayee la ay jox yu bëree bëree bëri bëri, mu nekk ab jaag nga soq ko, nga wal ko, sa soxna yëpp jëriñu ci. Kon nag masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Kon dëgg-dëgg suuf du moromam, du moromam safara. Loolu la Yàlla jàngale. Bàyyi na wax jooja mi ngi ci sooratu naasiaati. Saaru dafa tëb rek di gëñ. Yàlla yi nga xam ne ñooy buddi rooxuy xéeféer yi, waaye mi ngi gëñ tamit ci malaaka yi yërmande yi nga xam ne ñooy nocci. Ab jullit ak rooxoom buñ koy malaaka yi dindi dañ koy nocci. Xam nga nocci foo ko déggee xoyof na, borom du ko yëg, ndax rooxo gi dafa installé wu ci sa jëmm ji yëpp, jàpp maanaam sa 300 sofe sofe yi ak 63 ci la installé wu. Doomu aadama loolu xam ci ay mafasil. Buñ koy buddi nag ci ab xéeféer, yaram wi yëpp koy yëg. Sukuraat moo gën a métti fees der boo xam ne borom a ngay dund. Kuy dund ñuy fees sa der bi métti na. Sukuraatul mawti moo ko gën a métti ci ki texe xadi.
Waaye ki texe nag moom buy def sukuraatul mawti day yomb ci moom. Malaaka may ñëw rek ci mbaggam mi, ci la plan wu aljana nekk, mu wan ko ca loos maa xam fee ngay dëkki ëllëg. Mu koy xool ak taar ba, di xool maanaam la ca nekk ak taar ba, ba ñuy nocci rooxu ga sax du ko yëg, bët ya day mujj buqee ko. Yonent bi ne wax leen bisimilah yi ngeen sëlam ko. Su ko defee nag moo tax roox ak xéeféer wan naasiaati buddi. Xam nga buddi foo ko déggee métti na, waaye nag buy ab julit nocc la wax, rocci nànk. Moo tax mu ne wan naasitaati, moom da koy rocci nànk rek doo ko yëg sax. Su ko defee tamit nag buñ ko noccee malaaka yi tamit nag kontaan di sabbal, ña ngay sabbal di wax subhanallah, di sabbal roox ak julit gi di ko màggal ndax moo doon topp Yàlla. Mu tofal ca fa saabiqaati, ña ngay njëkkalante di kursu, jël maanaam roox ya teg ko ci ay palaat, yàkkamti pour di ko yóbbu illiyiina, di kursu, kenn ku nekk ne maa koy yóbbu. Moo tax mu ne fa saabiqaati sabqan. Kon mi malaaka mi Yàlla wakiil mbiram roox yi mooy malakal mawti. Qul yatawafaakum malakul mawti la si wukkila bikum. Su ko defee malakal mawti moomu moom lañ wakiil mbiram rooxu yi. Ñu ne seesam ba mang ca ñeenteeli asamaan. Moom nag am na ñu koy dimbale ca ray ga. Tiim na rooxu yépp comme ni mu tiim yow mi tiim sa palaatam ndogu bi wala sa kaasu ndogu bi ni nga ko tiimee. Bu ca weñ dalee nga mën a génnee, bu ca lu ca bokk nekkee te lu noonu la tiimee rooxu yépp. Wane tamit fonk liggéey, liggéey dafa jafe. Bu la ko Yàlla joxee tànn ñëpp, jël liggéey bi jox la ko, bàyyi ñu mu ñu ko mënoon mu bàyyee ko, mu bàyyi leen fi, da ngay fonk liggéey ba. Fonk liggéey baa tax rooxu gune koo mën a doon, comme yaa ngi borom bakkan am rooxu rek, bët bu set dana la vérifier juróomi yoon ndax sa diir bi jotagutam déet. Kenn ku ne dana la vérifier juróomi yoon, xool ndax diir bi jotagutam déet. Kon li muy tekki liggéey yombut, buñ la ko joxee bu ko fooyee, ndax place boo mën a doon di ko xeeb am na kum tere nelaw. Tokk damaa bëgg liggéey, fu ne nga dem ñaan lu ji, dimbale ma, nome ma. Keroog ba nga ko waxee ne ko na nga ñëw suba ñu seet, 7 heures dana ko fekk ci buntu bi. Première suuram bi mu teel a ñëw lool 8 heures, waaye bu commencé def weer ñaari weer rek commencé fooxee liggéey ba. 9 heures léeg-léeg mu ne damaa feebar, ma ngay jéem a xari matt te amul sémmañ wu dëgër. Waaw, loolu xam nga doy dafay doy waar. Yooyu yëpp tey ci lañ nekk, loolu rek moo tardé réew mi. Liggéey liggéey yu dul jeex, kenn ko ne nga nommé ko di ko fay xaalis bu dul jeex, liggéeyuñ tous lu ci bëri, dara liggéeyuñ ko. Dara dina ñëw loo xam ne ñaari fan muy traîner ba passé ñaari weer, kooka lam ca wekkoon lépp yàqu. Su ko defee kon tey ñàkk liggéey gi moo tardeel, waaye tey tabaarakallaahu li ñu fi nekk tey ci ay poste buñ doon liggéey rek réew mi développé, ndax réew mu nekk ñooñam ñoo ko mën a développé, waaye ñu ngi ko mën a développé ci liggéey. Waaye nag foxee liggéey rek, foxee liggéey rek, foo ca dem rek da ngay mujj maanaam jéppi nit ña. Kenn ku ca nekk lam doon laaj te bu weer dee ñoo gën a mën a fay, koo fayul mu commencé dugg ci ay kaas yu dul jeex. Kon loolu yëpp ay xaq la bu yowmal qiyaamee dañ ko réglé. Kon liggéey yombul, ku ko Yàlla jox bu ko foyee. Malakal mawti mi bi ko Yàlla jox mat sëkk, bakkan bu mën a doon bët bu set dana vérifier la juróomi yoon ndax diir bi jotagutam déet. Kon xam nga ko kenn du ko tardé de. Su ko defee gàngu naayam gi ñun ñii ñëpp am na garab gu nekk ci kaw suñ bakkan ya dafa méngoo xobu garab yooya. Ndax kenn ku ci nekk sa rawaxaan am na ci kum ne, am na koo xam ne tey rawaxaanam boo ko fi jëlee rek mu jugee ko fi, mbaa mu am lu feeñ ci moom léegi. Ñun tamit suñu rawaxaan ya mooy xob ya. Su demee nag ba nga xam ne 40 fan dese nañu ci àdduna bi rek, su ko defee ñi wàccee xob wa nag, jël bureau bi ne ah kii kay 40 fan ko dese ci àdduna, waaye malawul axlaa moom jeexal na ci, waa kaw su tàgge nañ la. Nit ku nekk ba nañ laa tàgge ci suuf fekk na ñu tàggale ci kaw 40 fan. Su ko defee nag ñi effacé sa tur wa ca diiwaan ba. Buy ku texee xadi buñ ko effacé day ñuul kukku, buy ku texee buñ ko effacé day leer, ñi xam ne kii ku texe la. Su ko defee nag bu demee ba heure ba jot rek, fa mu nekk lay nekk rek, xëcc sa rooxu gi ndax mi ngi ko tiim. Moom nag day tàmbali rek, am na malaaka yu koy jàppale ñoo ñëw ñoom doggali la. Waaye am na ci nag ñoo xam ne seen rooxu ya malakal mawti du ko jàpp, Yàllaa koy jëlal boppam. Yàlla nañu Yàlla xam ne Yàllaay rocc seen rooxu ga tañam gën a seddee, yoonu malakal mawti nekkul ca. Kon loolu la Yàllay wax si nii ci saar wi. Moo tax mu ne wan naasiaati, gëñ naa ca malaaka yi mbugal ya di way buddi rooxu yi xéeféer ya xarqan ak buddi.
Wan naashitaati, gëñ naa ci malaaka yi yërmande ya di way rocci rooxuy jullit ña, nastan ak rocci, nastan ak rocci. Wasaabihaati, gëñ naa ci malaaka yi yërmande ya di way sàbbaal rooxuy jullit ña, sabhan ak sàbbaal. Fasaabiqaati, yërmande ya nga xam ne ñu ngay njëkkalante pour yóbbu rooxuy jullit ña, iliina sabxan ak njëkkalante. Fal mudabbiraati, gëñ naa ci malaaka yi nga xam ne ñooy settantal mbir ya, ñooy settantal mbiri jaam yi, amran am mbir. Yawma tarjufu, fàttalikul bis boobu dana rëngi-rëngi, arraajifatu aji rëngi-rëngi ja, mooy wal gu njëkk ga. Tatba'uha, mbir moomu dana topp ko, arraadifatu aji topp ja, mooy wal ak ñaareel ga. Diggante bi distance bi 40 fan, 40 at la. Wal gu njëkk gi la Yàlla tuddee raajifatu. Malaaka mi Yàlla kum jox liggéey da nga koy fonk, dafa bëgg nga fonk. Fiil buñ demee ba àdduna war a tukki, mooy wal bufta ba, suuf lépp rëngi-rëngi, ñëpp dee, garab yi daanu, montagne yi raase, tabax yi mabbu, lépp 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 raase. Moom mooma nag ngir fonk liggéey, nga xam ne liggéey kenn waru koo caaxaane, jëlagum na mbiib gi mu war a wal ba sexaale ko, jël bëtam ya di ko teg ci aras di xaar ndigal. Kooku fu mel ni sexaale na mbiib bi ba pare di xaar ndigal. Kon buñ la joxee liggéey bul caaxaan, liggéey kenn du ko fooyee, mooy sa teraanga. Arab yi bañ nañ ko tuddee ko dayaatu, mooy métier. Torox ku la xam, ku la warutoon a xamal dara xamal la dara, ku la warutoon a yab yab la, nga tuural sa ndoxu xar-xaram sa moromam gor, te lu métti la. Lépp mooy fooyee sa métier mi rek, nit du ko xeeb. Su ko defee kon kooku mooy raajifa, yëngal gi mu yëngal suuf moo tax Yàlla tuddee ko raajifa. Su ko walee nag ñëpp dee, su ko defee nag ñëpp sàngoo suuf mu nekk seen biir bàmmeel, ñi dox diiram 40 at, mu walaat bufta ba nag. Gannaaw bi nga xamee ne Yàlla taw na tawam mëniyu. Tawam mëniyu mooy dekkil nit ñi, day taw tawam mëniyu. Bu ko tawee nag nit ñi nag di sax ci seen bàmmeel yi comme pompiteer buy sax wala ñax muy sax, génn ci seen biir bàmmeel yi nag téye seen téere, ñii ndeyjoor, ñii càmmooñ, ñay paralysé paralysé, ñay gumba gumba, ñay tëx tëx, ña yore melaw golo yore ko, ña yore melaw mbaam xuux yore ko, ña seen maanaam làmmeñ ya bucceeku tamit bu jeeku ci fataatuuna afwaajan. Su ko defee kon diggante boobu nag fi ñu walee bufta bi nit ñi dee ak diggante fu ñu koy walaatee nit ñi dekki, foofa moom Yàlla day yëkkati mbugalam bàmmeel, jot mbugalam bàmmeel foofa. Ñëpp dañuy nelaw, nelaw yu neex, kenn du yëg dara. Moo tax nag bu tawee tawam mën niyu nag, ñi war a wal bufta ba nit ña dekki, buñ dekkee rek saalik ne man ba'athana min marqadina haza, waaye kan moo ñu xee su nelaw yu neex yi. Moo tax ku bëgg ay nelaw xaara ko ba biir barsaq, foofa la nelaw xaj. Waaye fii sa nelaw mënta neex, da nga ne pëgg-pëgg ñu ne la añ bi sotti na, nga ne la pëgg-pëgg gaz bi jeex na, nga nekk fi ñaa yaa ngi nelaw rek te saakoob ceeb bi jeex na, foo yeewooti. Waaye àllaaxira moom ku bëgg nelaw xaaral ba dem barsaq rek, dootoo dégg, dootoo dégg, dootoo dégg kaañ dem tool, doo dégg ci diw deene nañ dem ca dëj ba, doo dégg ci diw day ngénte, dañ maa ndayalee nangam, jeex na tàkk, nelaw rek. Moo tax man ba'athana min marqadina haza, ñëppay foofa nag ñi wal bufta ba nag nit ña sax nag yore seen téere ya, kooku mooy raadifa. Kon wal gu njëkk gi mooy raajifatu, wala ak ñaareel gi mooy raadifatu. Yàlla nag ne bu ñu xeggee raadifa nag luy xew moom lay wax si nii. Mu ne buñ fa heggee xulubun am na ay xol yawma isin bisab keroog waajifatun aji jàq lañ, absaaruha seen gis ya aji buqeeku la. Yaquluuna ña nga sax dàkk di wax di saalik ne a inna ndax ñun la marduduuna ñu ñuy delloo lañ fil xaafirati ci àdduna. A isa kunna ndax bu ñu mujjee isaaman di yax naxiratan yu fënax. Xaaloo wax nañ ne tilka dellu googa isan boobale karatun ak xàkk la xaasiratun ngay borom ak perte. Yàlla ne fa isa ci mbetteel hiya moom sa jëratun ak wal lay doon waahidatun ngay genn. Fa isa ci mbetteel hum mboolem ñoom mbindeef yi bi saahirati ñu ngi ci place bu ñu tuddee saahira ci Saam la nekk, mooy baytil maqdis. Ñu ne place booba la ñuy pangee jaami Yàlla yi. Yonent bi dafa daan wax ne baytul maqdis ba maanaam ardul mahshar wa ardul manshar. Ñu jël suusa nag wulli ko mu weex tal, jaami Yàlla ya taxaw fa nag mu maase, mu ne foofa mooy nekk ëllëg suufu pang bi. Ñenn ngeen ne saahira mooy mi ngi bàyyi ko sëxru ji firi foog rek. Yawmal qiyaam buñ fa taxawee mala yi dañ nelaw, ganaar yi nelaw, njanaaw yi nelaw, waaye nit ña duñ nelaw.
Ndax boo jàqee dëgg-dëgg dootoo mën a nelawati. Am na njàqare yoo xam ne ku koy dund dootoo nelawati. Moo tax àdduna moom lu ci ëpp doole, àdduna bi lu ci ëpp doole, ñu ne waxambaane wu yàqul boppam, waxambaane wu nekk ci digg kartanam, tuxut, naanut, dorogewut, njaaluwut, kooku ko am doole la. Ñu ne waaw, waxambaane wii moom lu ko ëpp doole, ñu ne jongama joo xam ne da koo nopp tam mat ko saytaane. Léeg-léeg nga gis ponkalam waxambaane woo xam ne xale bu jigéen bu tuuti moo koy tourné, buy wax ak moom téléphone bu ko coupé mu feebar. Kon kookaa ko ëpp doole, feebar na. Jongama ji ëpp waxambaane wi doole, lu ko ëpp doole, ñu ne nelaw. Nelaw moom fu mu ko fekk maanaam jaaxaanal ko. Ñu ne waaw, nelaw moom lu ko ëpp doole, ñu ne soxla. Xam ne yenn soxla jàqare yoo xam ne mënoo koo nelawee, kenn mënu koo mën a nelawee. Yàlla nattu la nga am ñetti jeeg wala ñeent, suba la tabaski gi, jant bi sono, amoo xar, nga dem tëdd sa lal bi, wallahi doo nelaw, mënoo ca dara, nu ne da nga ko tëddee. Wala yaa ngi nii ci dëkk bi, liggéey nga ba jant bi so, amoo dépasse, nga dem fanaan, te boo xëyee soxna si laaj la ko, soo ne ko aw guddi googa guddeeg matu lay doon ci yow. Matu mooy tëddee nu ne rek, nu ne da nga ko tëddee. Su ko defee tamit nag ñu ne waaw, nelaw mii lu ko ëpp, nelaw mii ëpp doole maanaam jongama, jongama ëpp doole maanaam xalil bu góor, moom lu ko ëpp doole, ñu ne maanaam njàqare, moom laa la wax, muy soxla mu ëpp doole nelaw. Ñu ne waaw, soxla moom lu ko ëpp doole, ñu ne mbokk yu ànd. Soxla lum rëy rëy, bu mbokk yu àndee daan ko. Waaw, bu mbokk ya àndee ci xol, ànd ci jëmm, lu xew rëy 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 rëy, buñ ca dugalee seen loxo mu sotti. Waaye nag bu mu nekk ànd ak kàddu rek, wax rek, àndoog wax benn njariñ, day yàq rek. Waaye nañ fexe ba ànd ci xol te ànd ci jëmm. Kenn ku ci nekk taxaw ne maam man lii maa koy def, kii ne maam man lii maa koy def, buñ ko boolee rek daan ko. Kon nag soxla rek, maanaam soxla daal mooy li nekk ci àdduna bi, te ñu ñëpp ci la ñu xëy, ci la ñu gont. Li ko ëpp doole mooy mbokk yu ànd rek. Kon nag bu ñu heggee foofa bi saahira, Yàlla tuddee na ko nelaw doo xam, ñu ne suuf sa la ca namu. Bàyyi na wax jooja, mi ngi jàngal yonantu bi xibaaru yonantu Yàlla Muusa ak Firawna ak niti Samuuda yaak fañ mujj bañ weddee seen yonantu ya. Defalee ko yonantu bi ne ko sa gaa yi tamit ñu ngi continuer di la weddi, fu ma mujj lay wax si nii. Moo tax mu ne ko hal ataaka, dikkal na la, hal bi maanaa xat, bu la neexee nga def ko istifham tamit. Hal ataaka, ndax dikkal na la, hadiisu Muusa, xibaaru yonantu Yàlla Muusa ba ca Firawna. Is naadaahu, ba mu hooyee, rabbuhu, boromam, bil waadi, ca xuur wa, al muqaddasi, ba de buñ sellal. Xuur wa lan la mu def? Maanaam badal wara at fu bayaan ne tuwan laa wax, tuwaa la tudd. Ñu ne ko demal, idhab, demal, ila Firawna, jëm ci Firawna, innahu, naka moom, taxaa, jéggi na dayo ci kéeféer. Ne ko hal laka, maa ngi lay xoo, illa an tazakka, ci nga laabal sa bakkan bi, nga laabal sa bopp ci bokkaale. Wa ahdiyaka, danaa gindi la, ila rabbika, jëmele sa borom, fa taxsha, nga mën koo ragal. Fa araahu, wan na ko, al ayata, kaawteef ba, kubra, ba gën a màgg. Fa kazaba, mu weddi moom Firawna, wa asa, mu moy. Suma adbara, topp mu dëddu walis gëm, yasaa, mi ngi dox di yàq suuf. Fa xasara, pang na mboole mbooloo xam ak njabarkat ya. Bañ dajee, fa naadaa, mu xoote. Lu mu wax? Fa qaala, mu ne ana man rabbukum, maay seen borom, a'laa, bi gën a kawe. Yàlla ne fa aqasahu, mbugal na ko, laahu axirati, mbugalam àllaaxira, wal ula, ak mbugalam àdduna. Inna fi zalika, naka nekk na ci mbugal mooma, la ibratan, ak xalam, liman yaxsha, ñeel képp ko ragal Yàlla. Kon Firawna la Yàlla nettaleeg Muusa, xisa bi da koo dagg, wax na ko ci fu bëri. Muusa kër Firawna la yaroo ba màgg, di lekk ca lekk yaak naan ya, di war ca waruwaay yaak coluwaay ya, ba am 30 at. Yàlla ne ko tey nga génn pale bi, tey ma teg la mbugal ak nattu, ba lépp loo lekkee woon ca kër Firawna dana ko aw ñaq, ba nga xam ne sa yaram wi yëpp dana laab sell, donte dama laa bind ci sell. Mu mujj rey nit, Yàlla natt na ko, rey na nit, ku rey nit dem kaso. Ak nu mu mën a demee nag. Léegi nag gaa yi dem ca Firawna wax ko ko sa waa ji rey na nit. Fa wakasahu Musa fa qada alayhi. Ñu dem di ko seeti nag, ca la dawee nag départ topp àll bi, bëggul ñu gis ko. Ca lay daw bay teere ji fële ca yonantu Yàlla Shuaybu, di moromam yonantu, di ab yonantu. Ba mu ñëwee foofa ne ko man li ma def dafa garaaw, Firawna mi ngi may seetlu. Mu ne ko mucc nga, najawta minal qawmi zalimin. Na li muy am doole, pouvoir am xeg si wut fii, fii maa ko xilif.
Toogal fii, kenn du la laal, loxol Firawna xeg si wut fii. Foofa nag Yàlla dogal ba muy gisee yonentu Yàlla Suhaybu dafa demoon toog ca teen ba. Suhaybu njaboot gu jigéen la ko Yàlla joxoon. Doomam yu jigéen yooya ñoo daan sàmmi, ñooy ratt, ñooy jaay soow ma di ko dimbandikoo ca kër ga. Ñoom nag bala ñoo nandal dañuy bàyyi ba sàmm ya nandal ba pare, ndax góor ak jigéen lañ, xam nañ seen bopp, duñ jaxasoo ki góor. Jigéen bu xamee boppam du jaxasoo góor gu ko takkut. Bu gaa yi demee ba góor ña tax nandal, ci la leen laaj ne yéen luy seen mbambu, lu teree maanaam ngeen nandal, lu leen tax ngeen di sàmm nii ak lu tax ba sàmm yi sàmm mënu leen a nandal? Ñu ne ko ñun ay jigéen lañ, mënuñoo jaxasoo góor ñi, dañuy bàyyi ba sàmm ya nandal ba ñibbi ñu door di nandal. Ba ñu ñëwee nag am na xeer wu mag wu ñuy teg ci kaw teen bi noona, ay ponkal ñoo koy mën a yëkkati, moom kenn doo doole nu buwatu mi ngi ci moom, mu yëkkati xeer wa. Ñi teel a ñibbi nag lool keroog dañoo teel a nandal. Ñibbi nag seen bàyyi ne ndax gàtt yi naan nañ, teel ngeen a ñëw di? Mu ne ah kay naan nañ de, benn moo ñu dimbale yëkkati xeer wa, ku am doole la moo ko yëkkati ba tax ni ñu nandal. Mu ne boo ko defee kenn ke ñoom ñaar ne ko waay waay yow suñu baay tee nga jàpp ko sàmm mu ñëw di ñu sàmmal, ndax moom ko am doole la waaye tamit ku xóor la. Yaa abati stajirhu inna xayra man istajarta al qawiyul amin. Mu dem xooyi ko nag, li lay xamal xóor gi, mu ñëw xoo na ko ba mu ñëw, moo Suhaybu ñu toog. Soxna si nag baay ji di ko laaj ndax doomu bi doomi yonantu da ngaa war a yar sa njaboot, lu muy wax ñi am fuñ ko teg, waaye sa njaboot ñëw di nettali te la muy wax tegul ko fenn, bu yàggee fenkat lay doon. Waaye baay ji nag ku la wax ne ko am doole la, mu ne ko maa ko gis, xeer wi nga xam ne ay mbooloo ñoo ko doon yëkkati, moom kenn moo ko yëkkati, moo tax ma ne la ko am doole la. Ku la wax ne ku wóor la, mu ne ko maa ko gis, ba nga ma yónnee naa ko wooyi, ma nekk jigéen, maa xam kër ga war a jiitu. Mu ne góor ak jigéen bu ñuy dox, góor ga warta féetee gannaaw, jigéen ga jiitu ko muy dox, mu koy xool, waaye dafa ne ma bàyyil ma jiitu, su ma waree def gauche nga ne gauche, su ne droite nga ne droite, bañ yegg ca kër ga. Kon kii ku xóor la, jàpp ko sàmm, wax na dëgg. Waaye tey bu nekkoon ku xóorut, jigéen ngaay jiitu, muy bànneexu nekk ca gannaawam di ko xool di ko jëlee bàkkaar. Ma jiitu rek donte xaw ma kër ga, buy ndeyjoor nga ne ndeyjoor, buy càmmooy nga ne càmmooy, ba ma yegg. Noonu la ko defal mu yegg nag yonentu Yàlla Muusa, yonentu Yàlla Suhaybu bu jàpp ko sàmm. Sàmm ga tamit mooy ne ko sama ñaari doom yi dinaa la ci may kenn, ndax boole ñaari ñuy sëy ci benn njaboot dafa xaraamoon booba, comme ni mu xaraamee ci sariya bi yonentu bi. Mu ne ko kenn laa la ci mën a may, anunkihaka ihdabnatayya haatayni ala an ta'jurani thamaniya hijajin fa in atmamta ashran fa min indika. Mu ne ko d'accord na ko, mu may ko ko. Kon gis nga contrat ba mooy ne ko 10 at nga may sàmmal, ma door laa mën a may soxna. Kon de kon kuñ laaj 500 000 doo sant Yàlla, buñ la laajee 1 million doo sant Yàlla. Xam nga ne 10 at ngay xëy di sàmmi di yeew di ratt, loola moo gën a métti loola. Mu jox ko ko léegi nag comme d'accord nañ nag, sëy ba fasu na, mu mayaale ko ko nag, muy wéet ak moom, am nañ njaboot. 10 at a ngi nii muy sàmm, gisut yaayam ca Misra. Ba 10 at yi matee nag, mu jël gàtt yaag njaboot gaag soxna sa war a seeti yaayam nag. Ba mu demee nag ba ci yoon, soxnaam si jigéen gi mu ngi nekk jigéen, mu ne leen dafa sedd, toog leen ngeen xaar fii, maa ngi dem fële ca tàkk-tàkkal bee may seen, utali leen ay xal ngeen mën a jaaru. Jox rendez-vous, war a gisee ak moom, war a wax ak moom, muy dégg kàddoom. Ba mu demee rek, Yàlla dogal mu dégg kàddoog suñ borom, faxla'na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa wa ana axtartuka fastami' lima yuuxa. Jox ko lam ko jox moom, ne ko nag idhab ila Firawna innahu taxa. Booba rek moom la départ, bàyyi fa njabootam. Ku Yàlla na demal dootoo dëppati. Yàlla ne ko demal di, même njabootam nga mënoon na fee nekk. Kon dégg ndigal a tax nekkul fanaan naa dem jëli sama njaboot ga, fàtte na njaboot ga. Moo tax ñenn ñe na naxlayka mooy ñaari lam janamu, ñaari dàll yi mooy soxnaam sa ak do njaboot ga ak lañu àndatoo nag, mooy ne ko moo tax ba jeex tàkk, fàtte na leen. Benn sàmm mooy sàmm rek ba gis leen, xàmmee leen, yóbbuwaat leen ke Suhaybu. Waaye yonentu Yàlla Musaa moom def na directement jëm ca Firawna. Kon gis nga ko léeg-léeg nit ki di sàkku ji lu ko tax a jug, ba Yàlla bettee ko xéewal lu ko taxut a jug, ba loola fàtteloo ko la ko taxoon a jug. Loolu moo dal yonentu Yàlla maanaam Musaa. Li ko taxoon a jug mu koy sàkku ji mooy ay xal. Kuy wuti xal fay far am Yàlla, da nga fàtte xal ya. Mu mujj nag noonu la continuer nag, demaatut ca njaboot ga, dem directement ca Moussa, dem ca maanaam kàccoor ga, mu dagale njabarkat yaak dagale waa dëkk ba, population ba yëpp wër ko. Mu ne wa ana rabbukumul a'la, ana rabbukumul a'la, ana rabbukumul a'la, maay seen borom bu mag bi. Wax jooju rëy na de. Su ko defee nag Yàlla ne mbugal naa ko ñaari mbugal. Mbugal mu njëkk mi mbugal naa ko ci àdduna, labal ko ca baxru xalsoom, jëmmam ja tey ñi ngi ko exposé fële ca Misra. Yàlla def ko ba yàquwut, koy xool man cee xalamee ba dootoo ñemetee wax lam waxoon, mbaa nga koy jëf, mbaa ngay mbër-mbërlu. Bu ëllëgee tamit moom ma ngay jëm safara. Kon nag nakaalal aaxir lépp man Yàlla teg naa ko, ndax li wax dafa garaaw. Waaye gis nga Yàlla ni mënee jay, bul nekk ci ay caaxaan nga ne laa lim yàggee caaxaan du yàgg, déedéet. Xoolal Firawna fa ne ana rabbukumul a'la, ana rabbukumul a'la, ak fi ko Yàlla xalagee 40 at la. Àdduna ci boppam moo yàggut, àdduna ak li fi nekk yëpp dafa yàggut. Loo ca nekk rek maanaam ñàkk a yàgg di bis boo dee da nga day mel ni mosoo jaar ci àdduna bi. Yonentu Yàlla Nuux ko firi bañ ne ko yow mi am junne at ak nangam ci àdduna bi nu mel yàggaay gi, mu ne dafa mel ni néeg boo xam ñaari buntu, ma jaar ci buntu bu njëkk ba génnee ca ba ca tegu. Nii la àdduna mel ñàkk a yàgg. Kon àdduna yàggut ci boppam, bul ca nekk ci dara di foog ne yàgg ak nangam ak nangam. Firawna ko xool ni ko Yàlla jëyee 40 at mu taxaw ne ana rabbukumul a'la, door di dee. Kon Yàlla ku mën a jay la. Daa yonent bi wax na ko sax, nee na man Yàlla danaa yéexee ki may tooñ, di ko yéexee di ko jay, mu nekk ci ak caay-caayam ak mbëroom, ba su ma ko jàppee du rëcci. Waxin la, Yàlla mos ta jàpp kuy rëcci, waaye su ma ko jàppee danaa ko mbugal mbugal moo xam ne dana xam ne lii lépp moo ko defoon ci kaw suuf. Moo tax kon ngay def lu bon, Yàlla di la jay, nga gën fi di yàgg nangam ak nangam ak nangam, da ngaa war a tiit, ndax loolu lépp njayal la. Sa nastadrijuhum min haythu laa ya'lamuuna la. Kon bàyyi na wax jooja. Yàlla nag di wax xéeféeri Màkka yi di weddi dekki, Yàlla di leen sadal lépp. Waaw, bind asamaan ak suuf ak bind nit lu ci gën a yomb? Waaye xam ngeen ne asamaan ak suuf a gën a jafe. Ku bind asamaan ak suuf, su la bindee nga nekk nit nga dee mu ne danaa la dekki, waroo ko weddi. Xoolal fi Yàlla jaar ak asamaan ak suuf ak lim ci installé lay wax si nii. Moo tax mu ne antum, ndax yéen xéeféeri Màkka yi, ashaddu, yéen a gën a tar xalqan ci bind, ami samaaw wala asamaan? Ñu ne ko asamaan. Mu ne asamaan soosu rafaxa yëkkati na moom Yàlla samkaha téegam ma fa ko, wa axtasha lëndëmal na laylaha guddeem ga, wa axraja feeñal na duhaaha bëccëgëm ba, wal arda suuf ba'da zalika gannaaw bi Yàlla bindee asamaan ba pare, dahaaha tàllal na ko, axraja génne na minha ci suuf maaha ndoxam ma, wa maraaha ak gàncaxam ga, wal jibaala doj ya dëgëral na ko, arsaaha dëgëral na ko, mataan mu yóbbal ak yóbbal lakkum ñeexal leen, wali an'aamikum ak seen juri kër yi. Fa iza jaati bu dikkee attaamatu wala ak ñaareel ga kubra gi gën a màgg, yawma yatazakkaru bis la boo xam ne doomu aadama yi maa saa lañ jëfoon, wa burisati feeñaleef jaxiimu safara liman yaraa ci képp kuy gis. Fa ama man daal képp koo xam ne taxaa bew na, wa athara mu xëfal xayaata dund ba duniyaa ba gën a jege, fa inal jahima naka safara hiya moom waa mooy nekk tàppuwaayam. Wa ama man daal koo xam ne nag xaafa ragal na maqaama rabbihi taxawaayam ëllëg ca kanam boromam, wa naha mu tere an nafsa bakkan bi anil hawa ci bànneexam, kooka def fa innal jannata naka aljana hiya moom ma waa mooy nekk tàppuwaayam. Kon Yàlla jël na ñaar yëpp jox leen seen teeruwaay. Ni mu ponkalee Yàlla bind ko ak suuf tàllal ko, waaye bam ne wal arda ba'da zalika dahaaha, dafa tekki ne asamaan lañ Yàlla njëkk a bind ba pare, mu nekk benn bal bu rond mu teg ko ba pare, doora nag bind maanaam suuf installé ko ba pare, doora nag installé maanaam doora installé maanaam suuf. Dafa bind suuf ba pare ba mu nekk benn bal bu rond mu ne ko ñukk teg ko, bind asamaan installé ko ba pare, door a tàllal suuf. Kon suuf la Yàlla njëkk a bind, waaye moom la mujj a tàllal. Moo tax mu ne wal arda ba'da zalika dahaaha. Suuf tàllal ko ba pare door a bind asamaan. Ñi seen xel yi rafetu dañuy wax ne kon Yàlla kay dafa taxaw ci kaw suuf door a bind asamaan. Waaye Yàlla wane ne man awma lu may taxaw lu may dimbandikoo, man maay dimbale ñëpp, waaye du kenn du ma dimbandikoo, du ma dimbandikoo dara. Maa bind suuf ba pare mu nekk benn kuratu ma teg ko ba pare, bind asamaan installé ko, door a tàllal suuf. Wal arda ba'da zalika dahaaha. Moo tax mu ne summa stawa ila samaa'i wa hiya duxaanun. Su ko defee nag Yàlla nag léegi jël guddi gi lëndëmal ko, te yow xamoo fu mu denc bëccëg bi, yéemu na de. Bu mu leeral ko te xamoo fu mu denc guddi ga. Xam nga guddi mu rëy mii fu mu xaj, fu ñu ko war a mën a denc, ban saako la ko Yàlla war a denc, xéeme na. Ban saako la Yàlla war a sol guddi ak ban saako la Yàlla war a sol bëccëg? Xam nga ne saako bu rëy la de. Su ko defee tamit nag suuf soosu ma tàllalal leen ko, génneel leen ca ndox ci forage yi, ci robinet yi, ci dex yi, ci géej yi.
Saxal la leen ca gàncax ngeen di lekk yéen ak seen mala yi, ca ngooñ ma, ca ñax ma. Bu ëllëgee nag danaa feeñal safara, ñëpp jàkkaarloog moom. Su ko defee nag nekk seen tàppuwaay, ña doon topp Yàlla nag ma wan leen aljana mu nekk seen tàppuwaay. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Cheikh na Tijaani Sharif ci dundam mos naa xatte aaya ji déggin wu rafet a rafet, déggin wu héeme. Wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa. Benn waay la woon bu yore woon xaalis, dem ci toilette yi, mooy duusu public yi rek. Booba xamaam lañ koy tuddee ci arab yi, ñoom lañ koy tuddee, waaye boo ko doon xayma di ko xiyaas tey ci suñu réew yi, mooy duus yi nekk ci gaaru ceer yi mbaa ñu nekk ci hôpitaux yi. Bu mara bu génnee sa morom dugg. Kooka boo fa fàttee dara, koo koy laaj? Kenn mënu koo laaj kenn. Waaje nag jël par exemple amoon lu mat 500 000, dugal ko ci benn kalpeem, dugg ci biir toilette bi defar boppam, bare fàtte ko fa. Te nag léppam ci loolu la ko wéeroon. Bam ko fàttee nag, dem ba ci kanam, xelam daj ko, mu topp tànk ya ba yegg ci toilette ba, fekk fa kay garde muy seet rek, waxut ko dara. Mu ne ko: yow yaa ngi seet te waxoo ma dara, ndax dafa am loo réerle? Xam nga boo réerlee bés da ngay jaaxle. Mu ne ko: man de damaa réerle boo xam ne maa ngi ko def ci kalpe sàngam, mu mel ndàngam, xaalis bi som bi nii la toll. Mu ne ko: man mii maa ko for, mi ngi nii. Waaja salik kontaan ba ne ko: yow boo nekku nitu aljana, jabar ju ma takkatu fasewu na. Te fuqahaa yi dañuy wax ne ku aj fase ci luñ xamut dañ koy teewal, parce que yow bu waa ji nekk nitu aljana, lu mu ci xam, ku ko xam loolu mbiram Yàlla la. Waaye salik na ba ne ko: yow boo nekku nitu aljana rek, jabar ju ma takkatu fasewu na. Mu dem ca borom xam-xam mi misri, fu mu dem ñu ne ko: ah, man ngaa takk de, waaye buñ ne al ndax kii pour mu nekk nitu aljana xamuñ ca dara. Te nag ñu ngi lay xamal ne boo ne takk nañ ba ne alxayri, jabar ja fasewu, ñàkk nga genn wàll can. Boo ko canee woon 500 000, ndaw saa moom 250 000 yi, waaye amoo droit wéet ak moom. Bu gisee jeneen jëkkër tamit fasewu na de, maanaam mën naa dem sëyi, du jàpp yedda, ndax fa ma lakum alayna min iddatin ta'tadunaha. Fu mu dem ñi wax ko loola, mu jaaxle. Ku bëgg soxna man koo denc te denc te denc loo dafa métti. Mu jigéen ñi tegtal ko ne ko am na benn borom xam-xam bu fi tuxu si bu yàggut, xam-xam ci moom la xem, du delloo masala. Mu takk ay Tijaan yi toog, mu wax ko fi xisa bi jaar radiyallahu taala anhu. Ba mu waxee moom ba pare, Seex ne ko: su fekkee man nga ko ci sa kartan, ci sa man-man, man ngaa takk benn ba ñeent, man maa la ko wax. Ah, mu ne ko: waaye sëñ bi yaa bëri xam-xam, man ñi ma demoon ndeke xamuñ dara, xaw nañoo yàq sama adduna bi. Kontaan salik. Léegi nag ñu commencé yàq deru Cheikh ne ah, am na sëriñ bu fi tuxu si bu yàggut, moom de day daganal lu Yàlla xaraamal, di xaraamal lu Yàlla daganal. Daa di jël téere yaak yëpp, ñu indi masala yooya ba borom xam-xam yëpp Maroc def benn congrès bu mag. Xoo Cheikh na Tijaani, ñëpp toog nag ne masala bu amee wuutee, coow la bëri ci, dañ ko war a jàngatal. Kenn ku ne ci yéen wax li nga wax foo ko teg. Gaa yi dem indi xalil, ñi indi dir-dir, ñi indi rexooniyu, ñi indi téere yu kenn xamul yu du yoo xam ne naa tabaarakallaahu téere yu rëy rëy la. Bañ indee téere ya nag teg, mu nekk ab jal. Su ko defee nag kenn ku ne wax lii la rexooni yu wax, lii la mu dawana wax, lii la nangam wax. Gaa yi xool sarxa ya. Bañ waxee seeni wax, Cheikh na Tijaani dama leen di laaj, waaye ndax alquran doy na? Alquran rek laay wax. Téere yëpp ngeen di wax, buñ koy wax fa fekk alquran waxut, waaye bu alquran xasee wax, téere yëpp lañ fay bàyyi ne ñu ko jël alquran. Ñu ne ko wax nga dëgg de. Mu ne alquran doy na leen? Ñu ne doy nañu de. Mu ne waaw, alquran de moo wax ne képp koo xam ne nga ragal sa taxawaayu ëllëg sa kanam borom, loola nga ragal ba tax nga tere sa bakkan bi bànnee xam, su ëllëgee aljana mooy sa tàppuwaay. Mu ne leen waa ji ñàkk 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 ñàkk, ab jullit la, waaye ma nga ñàkk ñàkk bay garder toilette. Yàlla xéewalee ko mu for lu mat 500 000 yoo xam ne kum ko waxut xamut ko, Yàlla rek moo ko xam ak moom. Kii xam ngeen ne dafa ragal taxawaayam ëllëg. Xaalis ku ne xam na ne bànneexu bakkan la. Kii xam ngeen ne war na nafsa, tere na bakkanam bii bànneexam. Waaw, lu alquran wax: amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa. Saal ba yëpp yooxu ne ko fa inal jannata hiyal mawa. Seex yay leen. Kon lu wér a wér la. Kon gaa yi Yàlla yi ci biir dégginu nit ñi la ñu xamee ak dégg. Fi dégg nit ñi xem fa la seen dégg commencé jëm kaw. Moo tax boo leen di weddi rek xamuloo li xew, xamuloo li xew. Kon bàyyi na wax jooja. Léegi nag mi ngi dal ci yasalunaka ani saati.
Penc. Yàlla tontu leen tontu lu sew ne ko yow mii ñi koy laaj mandarga ci taxawaayu bis penc, ndax bokk na ci mandargaay bis penc ñi yónni yonantu bu mujj ci jamono te yaay yonantu mujj ak jamono. Waaye tamit ñu lay laaj bis penc, bis penc yow waroo koo xamle, man maa ko xam, teeruwaay bis penc maa ko xam. Loolu nag lay wax si lii. Moo tax mu ne ko yasalunaka ñi ngi lay laaj ani saati ci bis penc, ayaana kañ la mursaaha teeruwaayam ba. Waaye fii ma anta daal naka yow min zikraha bokk nga ci mandargaay bis penc ci firi mu njëkk ma. Anta déet yow min zikraha nga bokk ci ñi xamle bis penc. Ila rabbika sa borom dong la jëm muntahaha daytaluwaayu xamam. Fii ma innama anta daal naka yow munsirun aji waare nga rek man yaxshaaha ci ki ragal bis penc. Ka annahum daanaka ñoom yawma yarawnaha bis bu ñu gis bis penc dafay mel ni lam yalbasoo saxuñu ci àdduna, dafay mel ni lam yalbasoo saxuñu ci armeel ya bàmmeel ya illa ashiyatan lu ak ngoon aw duhaaha ak yor yoram ba wala yor yoram ba. Kon gis nga bis penc mi ngeen di laaj yonent bi mandarga la ci jege ga. Bis penc ngeen di laaj yonent bi warut koo xamle, Yàlla koy xamle. Moomu tamit buñ ca heggee day mel ni musuñoo jaar ci àdduna ngir maanaam gaawaay ga. Gis nga bis penc la jàppee muy ak teer guy gaar, maanaam ak gaal guy teer si. Xam nga gaal buy teer si ñëpp koy séentu. Ñu ne gaalu bato la Joolaa nga nee di ñëw, ñëpp teew ñu ci am mbokk taxaw di ko séentu muy teer si ñëw. Bis penc ti buy ñëw dafa mel ni lu ñuy séentu, mu mel ni gaal guy teer si. Moo tax mu maanaam mu utiliser baatab mursaaha, ayaana mursaaha. Su ko defee tamit nag lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaaha, maanaam xusnul idaafa la, lu rafet la ci balaaxa. Ñu ne waaw ngoon fal aw duhaaha, ngoon xamul yor yor. Ñu ne daa kay boo gisee mu wax ko, bis boo gis dafa am ñaari pet. Petu bis mooy yor yor ke suba ga, petu ngoon ga maanaam mooy petu bis ba ci beneen ba mooy ngoon ga. Mu jël ñaar ya nag ne bis buñ demee ba bis penc ki taxaw day mel ni genn ngoon lañ jaar ci àdduna, wala mu mel ni benn yor yor lañ jaar ci àdduna. Xusnul idaafa la, waxin wu rafet la ci balaaxa. Su ko defee nag léegi ñenn nga jàpp tamit aw duhaaha dafay maanaam dafa mel ni maanaam aw duhaa yawmiha, dafa mel ni buñ taxawee bis penc taxaw day mel ni yor yoru yor yor dafay tuuti ba mel ni yor yor ci bëccëg. Xam nga bis bi ni mu guddee boo ca génnee yor yor lu tuuti tuuti lay doon, noonu lay mel nag ëllëg. Kon bàyyi na saar woowa mi ngi ci Abasa. Sooratu Abasa lay wax si nii. Saar wi dafa tëb rek am sababu nusool. Sababu nusool bi borom xam-xam yëpp yonentu Yàlla Muhammad lañ ko moomale sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag bu ko Yàlla jaarale ci yonentu bi day jàngale, waaye yonentu bi loolu du jikkoom, du melokaanam, waaye wax na ko yonentu bi ndax mooy suñu royteef. Sababu nusool bi mooy sanadiidu Qurayshin yi, Abu Jahlin, maanaam Ubay ak Asi ibnu Waayil, ñoom ponkal yooya dañoo waxoon yonentu bi ne ko yow sallallahu alayhi wa sallam ñu gën a ñàkk solo ci dëkk bi rek ñoo la topp, ñi amul dara, nekk ay taalibe, xamuñ sax yëre yu ñu solo, xamuñ luñ lekk, ñoo la gëm. Soo bëggee ñi gëm la, bu ñu jaxaseeg ñii ci benn place ndax nekkuñu seeni nawle, may ñu benn yow li ngay wax su fekkee ne nekk na luñ mën a dégg ñi ñëw dugg ci lislaam, suñ ko mënta dégg ñi wan la gannaaw. Yonentu bi nag may leen benn audience, ñiy toog muy wax ak ñoom ci lislaam ba seen xel yi commencé jeng jëm ci lislaam. Yonentu bi kontaan lool. Foofa rek benn silmaxa ñëw bu ñuy tuddee Ibnu Ummi Maktuum, nuyoo ne hee yow yonentu bi Yàlla bi, waay waay jàngal ma ci li la Yàlla jàngal. Te xamut ne yonentu bi mi ngi ci benn audience boo xam ne dafa am ñu ko jagleel di leen jàngal. Waaye dañuy wax ne kersa mi ngi ci bët, moom tamit xew di continuer tanjamal yonentu bi di ko xoo rek. Te yonentu bi booba mi ngi xemem pour ñi dugg ci lislaam ngir xir gim xir ci moom. Xaw googu mu xaw koo dumóoyu nag ngir hittewoo ñii nag, Yàlla nag wàccee aaya ja nag di wax ak moom ne Abasa moom de ñëkkal na xar-xaram, wata wala mu dëddu. Lu tax an jaahul a'ma ngir li ko gumba bi dikkal. Ah yonentu bi de déedéet, bul defati nii, bul defati nii. Waaye fekk nag da koo jaarale ci yonentu ba lam ca namm mooy yéen ñi Yàlla jox mbooloo yi ngeen tuddee seen bopp ay sëriñ mbaa ñu tuddee leen ko taalibe yi, xemale leen borom seg yi, ngeen xemale leen borom sàkket yi. Borom seg yi borom sàkket yi dañu xem képp. Ñii ñoo yore wërsëgu mën a joxe, mais ñii ñaareel ñoo yore pas-pas yi.
Waaye ki yor pas-pas bu ñëwee ak mbuusam amee addiyaay 2 dërëm, ki yore addiyaay 2 million, ñoom ñaar buñ la soxlaa ndoor, kii mën na fa am ay fan du la gis, kii gis la, te dara taxul du alal ja, mën naa xam kii sax amut pas-pas. Loola day yàq diine te day yàq tamit pas-pas. Yàlla jàngale loola nag jaaree ko ci yonent bi ne mooy nattukaay bi. Kon nag boo nekkee borom xam-xam kar la wiir maa yiñ lay wiireel bu mu la tax a wiire, tegal ci yoon rek, xemaleel ñëpp. Am na koy xeeb ci sa biir ñi la topp ngir ñàkk wërsëg, te mën naa xam yow miñ topp moo la ëpp cër ci Yàlla, Yàlla da laa sagar rek. Kon yooyu yëpp dafay jar a bàyyi xel. Nit Yàlla yaa ngi ci biir nit ñi. Te ka ba ko yonent bi wax dafa ne borom ñaari sagar yoo xam ne lu mu waat ci Yàlla, Yàlla def ko. Mooy ku ñàkk solo koo xam ne boo ko gisee doo ko foogee. Waaye nag léeg-léeg nga gis ñoo xam ne tey tabaarakallaahu bën nañ seen nopp yore ay goldu wax fu sori lañ bàyyee ko. Suñ bëggee gis sëriñ bi rek léeg-léeg dañu xam sëriñ yoo xam ne ci saa sa ngi gis leen. Ay fan du ko mën a gis. Ñooñu la Yàllay wax ak nii tey. Gis nga yonent bi fonk gi ko Yàlla fonkoo tax ba mu koy yedd sax duxul ko damiru xitaab. Manoon na ko ne ko abasta ñëkkal nga, waaye dafa ne abasa. Manoon na ko ne wata walayta, yaa ngi dëdd, mu ne watawalla. Waxoon manoon na ne ko ne an jaakal ama, mu ne déedéet an jaahul ama, ngir fonk Sayyiduna Muhammad. Xam nga léeg-léeg nit ki boo ko fonkee xormaal ko, bu xawoon na sax teggi yoon, soo koy yedd da ngay yónni kenn rek ne ah man de saa waay wax dëgg Yàlla lim ma def neexuma, gën a lu ma nag dama koo rus. Man nga dem waxal maag moom te bu ma ci feeñ. Léeg-léeg nit ku baax dana def noona. Wala nga ñëw mu toog mënoo koo ñàkk a wax, nga ne ko su ma sañoon de nga baal ma, nii daal diw doxalee doo ko doxalee, jaar foofa maanaam taafantaloo ko ba bëgg koo wax li nga koy mën a wax. Mais am na koo xam ne lu mu def lu mu garaaw garaaw mënoo ko koo wax direct. Noonu la Yàlla mel ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom lay wax si nii nag. Waaye gannaaw sigi bi ko yonent bi Yàlla wàccee aaya ja, xéexée yonent bi fu mu gisati maanaam Ummi Maktum rek day jël làmbaayam ga lalal ko ko ne ko yow mi ma Yàlla yeddee kaay toog, yaa kaay toog fii. Nga xam ne kon xormaal ko ndeysaan ci gannaaw si gi. Yonent bi 17 xare yoo xam ne day dem xare ji bàyyi ko fa muy jiite jàkkam ja, ne ko yaa ma wutu sama jàkka ji. Ci la borom xam-xam yi jëlee ne silmaxa mën naa jiite. Kay xam na waxtu bi kay mi ngi nii jiite dara nekku ci, Umm Maktum jiite na saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee nag kon foofa la moom koy coow laa nga ca ab tëx ndax mën naa jiiteem déet. Li ma ci jaaxal buñ ko sujjóotee qabla salaam ak baax da ndax dana ko xamam déet. Boo demee téere coow nañ ca ci am ab tëx ndax mën naa jiiteem déet, waaye silmaxa moom mën naa jiite. Moo tax sama borom ne bisimillahi sos na ma sama wax ci tudu turu buur bi. Arrahmaani buur bay xéewalaa koon bépp mbindéef ci àdduna bi. Arrahimi buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Yàlla ne yonantu bi de abasa ñëkkal na xar-xaramam ba watawalla mu dëddu. An jaahu ngir lim ko dikkal al ama gumba bi. Wa maa yudrika lan moo la xamal laallahu amaat na moom ya zakka mu laab ci bàkkaar ngir jëfam ju baax ja. Aw ya zakkaru wala mu waaru fa tanfaxu sabab sos dana jariñ ko azika. Wa amma man daal ka nga xam ne nag istaxnaa dafa doyloo xalalam walis muy gëm Yàlla di ab xéeféer. Fa anta yow tasaddaa yaa ngi gaarlu lahoo ñeel ko. Wa maa alayka warul la allaa ya zakka seen ak ñàkk tuub. Buñ tuubu sa yoon nekku ci na nga jotal rek. Wa amma man daal ka nga xam ne jaa aka dikkal na la yasaa di dox. Wa huwa fekk moom yaxsha ma nga ragal Yàlla. Wa anta yow talaha yaa ngi dëddu xanu walis ko. Kàllaa bul defati lu mel nii gannaaw tey. Innaha naka aaya yi taskiratun ak waar la. Fa man shaa ku mu soob zakarahu na ci waaru. Fii suhufin mu nekk ci téere mukarramatin yedi yuñ teral. Marfuatin yedi yuñ yëkkati. Mutaharatin yedi yuñ laabal. Bi aydi safaratin mu nekk ci loxol malaaka yoo xam ne ay bindkat lañ. Kiraamin malaaka yu tedd. Bararatin malaaka yoo xam ne yu baax a baax la. Kon lii la Yàlla wax. Lii nag kon kenn ku ci nekk dégg nga ci sa bopp. Kenn ku ci nekk gis nga ko. Kum nekkoon sa jikko bàyyi ko, kum nekkutoon sa jikko la doon sa jikko mooy tollale nit ñi. Na nekk sa jikko nga continuer ca. Képp koo xam ne am nga cër ci Yàlla, yaay mën a tollale maanaam borom cër yi tolloohut cër. Mën a ñu tolloohut, ku leen mën a tollale rek am nga cër ci Yàlla. Gaa yi baax ya nga xam ne nag Yàlla rek la ñuy wut, waaye hutu borom dërëm ak borom milliard lañ xemale. Yooya maqaama Yàlla may na ko suñ mag ñu baax ñi fi nekk. Kon nag nañ góorgóorlu royee ko ca ñoom, ndax kat ku ñu fiy topp tey ñoom mag ñoo nga ñoo tax. Waaye ñun ñii ku fi liggéey lu tax nit ñi topp la nekkut fi. Waaye kenn ku ci nekk rek ña fa nekkoon ñoo fi liggéey liggéey bu rëy booba rek ñi leen ñi ñu koy sagalee. Kon nag sag booba tamit tabaarakallaahu Yàlla ñu ciy artu ñi mën a xam fi ñu teg suñ tànk ëllëg. Kon nag léegi la ca tegu nag ma ngay wax ca maanaam xéeféer yeeg weddi gi ñu weddi Yàlla ak fi Yàlla jaar na ñoom toqantal ma niyu lumbu deret suux ñi nekk ab lii woo xam ne ñoom xam nañ ne xajuñ fa sax ñi dee bañ deexee mënoon leen a bàyyi tan yi lekk leen comme ni ñu lekkee mala yi, Yàlla suturaal leen ñi bàmmeel leen. Doomu aadama rek la ñuy suul. Doomu aadama Yàlla da ko teral. Yàlla doomu aadama rek la Yàlla teral muy solo. Koo gisati ku dul doomu aadama mbaa loo gisati xawraam mi ngi ne fàng nga jàkkaarloo ak moom ci biir ay doomam, ci biir ay sëtam, ci biir ak njabootam. Doomu aadama rek la Yàlla teralee solo, waaye moom rek la Yàlla teralee war. Loo gisati lu doomu aadama dañ koy war, waaye doomu aadama moom mooy war. Ma ngi ca avion ya ba mu bëggee dem ca jaww métro ya, ma nga ca tabaarakallaahu, ma nga ca 4x4 ya, ma nga ca jakarta ya, ma nga ca sareet ya, ma nga ca kaw fas ya. Loolu lépp Yàlla terale ko doomu aadama. Waaye loo gisat lu doomu aadama buñ ko waralee rek fa mu jëm du musiba la ci moom. Foo fekk nag wu ñuy waral du ko jig de. Xar moo gis ñi waral ko teg ko takk tànk ye yéegal ko ci oto mu ko yóbbu fa mu jëm baaxut ci moom. Waaye doomu aadama rek mooy koo xam ne moom fu mu waree mi ngi ci teraanga, mi ngi ci xéewal. Waaye doomu aadama tamit la Yàlla jagleel mu dee ndeysaanam nga gas ba mu xóot, sang sang muy ab julit nga ñi tàggatoo ko mu des ci xel yi nga suul ko. Waaye tey leneen lu dul doomu aadama bu deexee dañ koy bàyyi noonu, tan yay lekk, bukki yay lekk, gunóor ya ñëw di ko dugg di ko sémbu. Waaye tey imaginel tey ku nekkoon jullit nekk ni ku baax nit rek ni ko Yàlla fooralee nga dee ñi sànni la ci àll bi tan yi di lay lekk, ku ko mën a xool. Kon nga xam ne kon suma amaatahu fa aqbarahu, Yàlla teral na nit, Yàlla na fekk nit xam teraanga ja. Moo tax sama borom ne maanaam tofal na ca ne xutila Yàlla na rëbbeef al insaanu maa lëf lu màgg ak farahoo mën na koo weddiloo min ay shayin ci lan lëf xalaqahoo ci la ko Yàlla bind. Lum ko bind min nutfatin toqantal ma niyu xalaqahoo bind na ko ca fa qaddarahu mu nattale ko ci ay étape aw lumbu aw suux summa topp jàppandal na sabila yoon wa yassarahu jàppandal na ko mooy fam jaar summa amaatahu topp ray na ko fa aqbarahu bàmmeelal na ko summa Isa saa topp bu ko neexee ansharahu mu dekkil ko. Kàllaa sa dëgg-dëgg daal nit ki defut liñ ko doon, maanaam nit ki daal defut liñ ko fi indee woon, la maa yàq di defut maa amaroo lañ ko digal. Lii daal nit ki daal liñ ko fi indee defut ko dëgg-dëgg kenn ba jox ko xaqam. Wa maa qadarullaha xaqa qadrihi, loo def def rek am na loo dese. Kon Yàlla jëlee ci toqantal ma niyu lumbu deret suux ñi wal rooxu ngay dund nekk ba nag la nga nekk mu jaar la ci aw yoon summa sabila yasarahu nga dee Yàlla sutural nañ gas ba mu xóot denc la fa. Waaye tamit dégg nañ summa amaatoo fa aqbarahu, bu nit ki deexee rek nañ ko gaaw a denc. Yonent bi dafa daan wax ne ndax faala andi ta wa Faali tartibi bittisaali wa summa li tartibi bin fisaali. Boo demee loolu Ibnu Malik wax. Boo demee tamit yonent bi dafa wax ne ku dee bu dee bëccëg la biir bàmmeelam, ku dee su fekkee guddi la na fanaani ci biir bàmmeelam. Mu ne ki dee kenn la ci ñaar ñii rek, benn muy ku bon, ku bon loo cay denc muy yàgg, benn muy ku baax, ku baax loo cay yéexe gaaw koo dugal ci bàmmeelam mu hegg ci yërmandey boromam. Moo tax kon gaaw a denc la lislaam di jàngal summa amaatahu fa aqbarahu lañ ci déggee. Léegi nag xoolal fi Yàlla jaar ak ñun, fi Yàlla jaar ak ñun ci jox ñu tibab ñam lay nettali. Tibab ñam billahi boo xamoon fi mu jaar boo koy lekk da nga sant Yàlla. Cheikh al Islam Haj Ibrahim dafa daan wax ne tibab ñam bu nit ki lekk li ci participer ba nga lekk ñi tibba billahi lu rëy rëy la, boo ko xamoon da nga sant Yàlla. Mu ne benn tibab ñam bala nga koo lekk taw maanaam participer na muy asamaan si taw. Gannaaw bi taw ñëwee ci ndox maanaam taw mënta am ci lu dul ngelaw, ngelaw ñëw na, ngelaw yooyu ba ñaari niir ya tëbante. Gannaaw loolu malaaka yi ñëw nañ, malaaka yi ñooy yenn niir yi di ko bamax di ko xëcc. Gannaaw loolu avant maanaam dënn ñëw na, melax tamit ñëw na, ndox door a sotteeku. Ma indi sama participation xotteeku ndox dugg ca. Ba mu duggee tamit gàncax taxaw maanaam commencé sax. Ba mu commencé sax mu commencé ñax, góor takk ndigam dem bàyyi ko yore léeram beeg sox-sox ba. Mu dem a dem ba màgg, góor takkaayu indi ngóobaanam di ko góob. Mu dem a dem ba màgg nga indi machine bi ci maanaam wala maanaam jigéen gi taxaw takkaayu ne maay bojji, maay soq, maay wal, kaw diir taxaw, maay togg, cunwaar ne maay yëngal. Nga defar defar ba mu tegu ca taabul ba nag mel na mu war a mel nag, ñu door a jël lañ jël nag tabaarakallaahu Nga door a tibu lekk ci kuddu mbaa ci ñam. Kon dëgg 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 fi tib jaar lu fi mu jaar na la yàllay wax nii. Moo tax da ngay lekk mu yomb te yow doo xalaat yii yëpp. Xalaatal taw bi, xalaatal ngelaw li, xalaatal niir yi, xalaatal maanaam malaaka yi, xalaatal góor ya takkaayu simbongu dem di dem di dem di dem di bay. Yooyu yëpp nga xool ko. Moo tax mu ne fal yanzuri na xool al insaanu xeetu doom, fal yanzur na xool al insaanu xeetu doom aadama ila taami jëm ci ñamam. Ñu ne ko lan la? Mu ne anaa naka ñun Yàlla sabab naa sotti nañ almaa a ndox mi sabban ak sotti. Suma shaqaq naa arda suusa shaqan ak xotti. Fa an bat naa saxal nañ fiihaa ca suusa habban pepp, wa inaban ak resin, wa xasban ak ngëjum. Su ko defee yi wa qadaban ak ngëjum, wa zaytunan ak olive, wa naxlan ak tàndarma, wa hadaiqa ak tooli jardin xulban yoo xamee dafa tàppaloo, wa faakihatan ak furwi, wa abban ak ngooñ, mataan mu nekk yóbbal ak yóbbal lakum ñeexal leen, wali an'aamikum ak seen juri kër yi. Fa ida jaati bu dikkee asaaqatu wala ñaareel ga, bis booba yawma yafiru dana daw almaru cam si min aqihi ca mbokkam ak yaayam, wa ubbi wa abihi ak baayam, wa saahibatihi ak soxnaam, wa banihi ak doomam ya. Li kulli imri'in ñeel na cam su ne minhum ca ñoom yow mis bisa keroog sha'nun mbir yughnihi boobu dana doy ko. Wujuhun xam na cëlmaay yawma isin bisab keroog maanaam musfiratun aji leer la, musfiratun aji melxati la ci leer, daahikatun aji maanaam aji bég la, mustabsiratun aji kontaan la borom xarxaram ba. Waaye wujuhun am na cëlmaay yawma isin bisab keroog alayha nekk na ca xabaratun pënd, xabaratun ñuul ñuul, tarhaquha mbir moomu dana yéeg ko xataratun dogetu lëndëm. Ulaayka yooye gaay hum ñoom kafaratu ñooy way weddi ña, fajaratu ñooy kàccoor ya. Boobaa kàccoor ya seen xar-xaram ya buñ dekkee day ñuul kuk mel ni dogetu lëndëm, xar-xaram ba poussière. Waaye ki nga xam ne dafa texe bu dekkee ëllëg ci bàmmeelam xar-xaramam day yanji leer naññ. Su ko defee nag borom kontaan lool, bég lool. Su ko defee tamit nag tabaarakallaahu yooyu yëpp Yàlla nga ko ciy wane. Mu ne yowmal qiyaam nit ñi danañ daw, gis sa baay rek daw ngir ragal xaq ya, gis sa jabar daw ngir ragal dépense yu, gis sa doom ya daw. Su ko defee gis say mbokk daw, kenn ku ci nekk yaa ngi ne man de damaa ragal mankile, waxuma li dox sama digganteeg moom. Kon nag mi ngi mel ni tabaarakallaahu Yàlla dimbal nañu ba ñëw nañ ci suuratu Takwiir. Bu ñu fi Yàlla indiwaatee ci kartanal Yàlla, Oustaz Assane Diouf mooy xam ne li ñu am ci waxtu wi jeex na. Buñ del si waatee nag mën a mottali lu li aju ci loola. Alhamdulilah, ñu ngi sant waa plateau bi tey. Alaaj Dramé may jox ne waa aéroport yu ñoo ñëw ci njiital soxna Aysatu Sàlla. Kon tamit ñi dagg seen yitte ñëw fekk. Tabaarakallaahu soxna Ayda Gay mi ngi ne toog, su ma ko gisee rek sama xel day daj rahmatullahi alayhi Cheikh Tidiane Gay, moom tamit bàyyee ko ba Louga ñëw fekk si tafsir bi. Sa tabaarakallaahu Cheikh Ahmed Niass bu suñu baay Haji Babacar, moom tamit mi ngi nii toog ak ànd ak Zeynul Abidina ak Alaaji Malick Ndiaye ak Cheikh Tidiane An nekk borom daara, moom tamit ñoom ñëpp dagg nañ seen hitte ñëw fekk si tafsir bi. Yal na Yàlla defal leen tawfiq, defal ñu ko, defal leen taysir, defal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jotaayu tafsir ak Oustaz Hady Niass, bés bu jot ci waxtu wi.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.